أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمد المكين، وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا مولانا شيخ الخديم القائل: كتبت أن المنتقى قد فاق من مضى ومن ياتي ومن في ذا زمن. تسليم باق وصلاة خلدت على الذي شكل نساء ما ولدت. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu ngi boole nuyoo ak ziyaara ak ndokkeel waa Touba Kébémer gépp. Ñu ngi ziyaara kilifa diine yi ak kilifa aada yi fi teew yépp, di jiital sunuy kàddu ci sant Yàlla sunu Boroom subhanahu wa taala, moom mi yayoo xeetu cant yépp, di julli ci Yenant bi sallallahu taala alayhi wa sallam, moom mi tax mu feeñal lépp, di santati Mawlana Cheikhul Xadim mi sunu buntu jëm ci Yenant bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal jëwrinam, xalifaam di a Cheikh Mouhamadoul Mountakha, al xalifatul am li taifatil muridiya, Yàlla yàggal ko ci sunu kanam te dolli ko wér. Di nuyu aka ndokkeel aka ziyaara rakam ju baax ji toog jiite jataay bi, waaye bërëb bii di Al Azhar bokk ci liggéeyu Cheikh Mouhamadul Mourtada Ibnu Cheikh il Xadim, mu toog fi toogaayal Sëriñ Muntaxa di rakkam, di doomi Sëriñ Murtada, di Sëriñ Abdul Muhaymin. Nu ngi koy ziyaar bu baax, di ko ndokkeel, di tuub bu baax ak a jéggulu, ndax thème bi ngeen bëgg nu waxtaan ci dafa am lu mu dàq te ngànt yóbbee nu ko, muy bëgg ñu wax li di mafhumul iradati inda Cheikhil Xadim, nan la ñuy déggee jaayante nekk murid ci ki sos yoon wi di al muassis bi Sëñ Tuubaa. Dafa dàqanteeg taalibe bu toogee ci kanamu sëriñam, dafa war a tënku, kàddoom warul di sori. Jataay bi tam ni mu bindoo di dëroor ya tax nu toogee nii. Kon ñu ngi tuub, ndax jàng nañu Sëriñ Tuubaa mi jàngale lan mooy iraada, mu wax ni: wa kun lada cheikhi ka mayitin wudia bayna yaday gaasilihi tantafia. Kon ñu ngi tuub bu baax, Mbàkke, di la ziyaara, di nuyu sa sang bu tedd bi ñu fi fekk te muy kilifa jataay bépp, di sëtu Yenant bi sallallahu alayhi wa sallam, di Chérif Cheikhana. Ñu ngi koy jox cër bi ko Yàlla jox ay dara. Sëriñ bi jàngal nañu fu ngeen fekk njabootu Rasulullah na ngeen leen jiital, ndax moom Yenant bi rekk la bëggoon, moom la defoon waaram, def ko toolam, atam mu séddale ko ci ñaari juróom benn weer, muy 12 weer. Benn xaaj bi da koy julli ci Yenant bi sallallahu alayhi wa sallam, beneen bi daf ko koy defal ay tagg. Waxal na boppam moom Cheikh Ahmad Bamba radiallahu anhu, nee na buñ ma gaaraloon àdduna bi yépp, réew yépp yi ci nekk, ngeen xam ni àdduna lu yaatoo yaatoo, réew mu nekk ñu duyal ma ko wurus ba mu fees, daal ma koy jox comme cadeau. Wurus la wax nag, waxul xaalis, wurus. Ñu jël réewi àdduna bi yépp defal ma ko wurus ba mu fees, jox ma ko, maa ngi waat man Sëñ Tuubaa am na lu ma dàqal lool. Maa ngi waat man Sëñ Tuubaa am naa lu ma dàqal lool. Mel ni dañ koo laaj lu la dàqal, mu ni mooy ma ziyaara bërëbu Yenant bi, taxaw ci moo ma dàqal loolu, àdduna bépp wurus. Ba pare waat jiital ci wax ni yaminu rabbiya mazaarul mujtaba afdalu min mil'i bilaadi zahaba.
Fu ñu fekk rek ku bokk ci yenant bi boobu war ma lañ lay jox. Ñu ngi lay ziar ak njaboot gi fi àndal yépp. Nu ngi nuyu soxna Maam Marème Mbàkke bintu Sëriñ Abo Madiana mu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Ñëw fi, waaye ñëw fi ci cadre ku baax nag, sangam bi nga xam ni kenn kuy wut Sëñ Tuubaa te jaar ci moom ak koo mën a doon da nga fekk daal ci moom Sëñ Tuubaa di mat sëkk, muy Sëriñ Saalix Mbàkke mu Sëñ Xaadim Awa Ba. Sama sëriñ la, sama soppe la, fu nu daje mu wax ma ko dama la sopp. Kilifa gu laabiir te lewet te am xam-xam te nangoo topp boromam, ku uuf ay rakkam ba jooyuñu dara. Kon ndam la ci suufu Kébémer. Ñu ngi koy yóbbante ziyaara ci Sëriñ Saalix Mbàkke mu Sëñ Xaadim Awa Ba mu Cheikh Mouhamadul Amin. Di nuyu njabootu islam gi fi teew yépp, muy waa kër Seex na Seex Saadu Abihi, miin nañ leen fii ndax ngoraat soriw fi. Miin nañ fi njabootu Mbusoobe ndax Cheikh Omar Bousso ndigal la amoon nekk fii liggéeyal fi islam, njabootam ne fi, mooy caatu sëñ Mbusoobe. Sëñ Mbusoobe dafa am ñaari Seydina Omar, benn bi Omar ibnul Fuuti, Omar ibnul Fuuti, Omarul Fuuti Taal, Cheikh Omar al Fuuti Taal la ko tudde, mooy taawam muy Cheikh Bousso. Caat mi mu tudde ko Omar ibnul Xattaab, moom moo féete woon fii. Ñu ngi nuyu njabootam, nuyu njabootu Sëriñ Baara ñaan, ñoom it yaatu nañu fii ak njabootu Sëriñ Baara gépp, di leen ndokkeel. Nuyu njabootu këru diine yépp, ndax liggéey bii ñu sumb muy Al Azhar bi bokk ci daara yi nga xam ni sëriñ bi toog mooy mudir bi, mooy directeur bi, bi bokk ci daara yi nga xam ni bokk na ci ñetti daara yi gën a ràññiku ci réew mi, ndax di nga topp di fi jàng ba amee fi bac dem directement université. Kon daara ju mag a mag la. Cheikh Mouhamadoul Mourtada lépp Yàlla na ko Yàlla fayal, liggéeyam la, te liñ ci jublu woon mooy tasaare islam. Tasaaroo na, maa ngi koy wax démb ci waxtaan, nee naa at mi ma njëkk a jooyee ci Atlanta, waaw, foofu dama wàcce kaamil yóbbante ko sëñ Mourtada, ndax kër ga dama fa fanaan ñetti guddi rek, sama xalaat sori ci suuf su mel ni Amérique ak ku xamoon démb la fa xewoon ak tey na fa lislaam siggee ak liggéeyu Sëñ Tuubaa nam fa yaatoo, te lépp mu def ko, dem na ba ak mag dab ko muy dem musu cee tàyyi ni bu ci kenn tuubee sax jaral na ma ko ngir islam. Liggéey boobu yaatu tey ci 50 états yi am ci Amérique. Am na lu ñu tuddee Murid Islamic Community of America, muy MICA. Liggéey boobu Sëñ Murtada ko sumb, jënd fa ay kër jox ko islam. Kërug New York gi rek 7 milliards 500. Kërug New York 1987 la ko Sëñ Murtada jëndoon, ñu ngi koy defar ba fi mu ne nii tembe. Mu nekk ci avenue Edgecombe fi nga xam ni borom alal yaa fay dëkk ci New York, mu jëndal ko islam. Kërug Cincinnati Ohio ji def naa fa conférence 2016 defe na. Kër googu gis naa fa ay tuut tànk yu juddu di doomi américain, seen ndey wala seen baay àndandoo tuub dugg ci lislaam nekk taalibe, dem nañu ba mokkal Alxuraan te liggéeyu Sëñ Murtada. Te bërëb la yoo xam dañ fa daan jaay yeneen di fa def leneen. Biñ demee ba def ko vente aux enchères, ni ku ëpp loo fay ñu jox la ko. Sëñ Murtada ni kon nañ ma ko xaymaal, ma ëppale lu ma fay ndax ma jox ko islam mu moom ko. Liggéeyam boobu moo indi lii lépp. Mbàkke Yàlla na yàgg, nu ngi lay ndokkeel, nu ngi nuyu waa Kébémer yépp, di nuyu waa kuréel gi ci njiital sëñ Modou Fall, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziyaare. Di nuyu sëñ Abdoulaye Mbengue Niang mi nga xam ni moo ñëw nekk premier adjoint au maire, waaw, moo fi ñëw ak délégation, ñu ngi koy ziyaare, mu joxoon nu nuyoo waa gouvernement bi yépp. Di nuyu soxna yi ak seen kuréel, bu ñu jaaree ci soxna maam Marème rek yóbbu na ñëpp. Damay wax ni man waa kër sëñ Abo Madiana fu ma leen fekk war naa leen a siggil, waaw, ndax baayam moo ma dimbali, baayam sëñ Abo Madiana mu sëñ Baara. Wax naa ko ci ay waxtaan, man day bari na tànt bu ñu defal Sëriñ Touba, bu dee 100 tànt 80 yi dinaa ko waxtaan ci réew mi, da waxtaankat yi bari na.
Bari na fu ma dem tam ci waxtaane Sëñ Tuubaa, ndax réew yi ma wër moo ëpp yi ma wër, te kaay wax ci sëñ bi lañ ma fa yóbbu. Te judduwuma ci yoonu murid. Man sama baay bi ma jur ci tariixa seex la bokk. Ku baax la woon nag, ku ragal Yàlla la woon, ku am xam-xam. Ndax tey su ma sonnee toll fi ma toll ci yoonu murid ba ñu dégg ma, moo ma ci dimbali. Sama wéyjur woowu day daana ma encouragé ni ma góorgóorlul de, am nga may lool ci sëñ bi. Waaye loolu lépp sëñ Abou Madiana ko fàgg. Booba juddooguma, dama koy wax te dugg ci thème bi. Booba juddooguma. Yàlla dogal mu ñëw ci sama kër nday moom sëñ Abou Madiana. Waaxu rek daal di dugg ci kees gi toog. Soxna yi nag démb ay mag lañu woon, dañu am yar. Sama yaay xamu ko sax, waaye mu ñëw gis col geeg yiw gi, mu ñëw ni ko sëñ bi na nga def. Sëñ Abo ni ko ku la wax sëriñ laa téye? Mu ni ko danga ma koo nuru. Mu ni ko juumoo, man a Abo Madiana mu Cheikh Mouhamadou Lamine mu Xaadimu Rasul. Sama yaay ni jërëjëf Mbàkke, daal di tànk ndox may ko. Mu ni ko ana sa borom kër? Mu ni ko dafa liggéeyi. Mu ni ko yow de dama laa bëgg a dimbalee tax ma dugg sa biir kër gi, ndax yëgal nañ ma ni juróom benni doom nga njëkk a am, ñëpp a faatoo doom. Sama yaay ni ko waaw, man de amatuma yaakaar, lu ma am ba teg ci sama yaakaar mu dem, xanaa kon nga dimbale ma Mbàkke baal la. Te booba soxna saa ngi sëya taalibe Seex mooy mbaax dafa am solo ak yiw. Mu wax loolu sëñ Abo. Sëñ Abo ni ko tubaarkàlla loolu jeex na tey, ndax ñëw naa dama lay xettal. Ni ko demal nga jox ba këyitu 200 te yooyu jamono wut 200 wut ko. Sama yaay nee na booba jafe na, mu jox ko. Mu ne ko nañ ci boole benn mbàjj, mu jox ko. Nañ ma jox tam montre ba le takke mooy pendule yooyu, soxna si jox. Mu tëkki tëkki daal di ree ni kii nga ëmb de wax ko sama yaay, moom dina fi toog. Sama yaay ni ko dama ëmb. Mu ni ko waaw, yëgagoo ko, waaye ci kanam dana la feeñ bu baax. Ni ko jigéen lay doon nag, waaye ginnaaw moom benn doom bu góor képp ngay am ci sa dund. Sa benn doom bu góor boobu de dina barkeel, dana am tur, am xam-xam, waaye sama maam lay liggéeyal, sëñ Tuubaa rek lay gëm. Kon loolu ma seere ko bala maa jàll muy soxna maam Mare.
Mu ne ko sa baay wàllu yu la. Mu ne ko sa borom kër wàllu yu la.
Waaw, wallaay wallaay, damaa denc loolu ndax loolu mbiru baatin waaw.
Tabarakallah, tabarakallah.
Waaw kay, kon ñu ngi leen di ziyaara bu baax, di leen ndokkeel.
Lay lay.
Ñu ngi beral nuyoo Baye Jaaja. Baye Jaaja Mbay, sunu baay bu baax bu ne fii ci Kébémer.
Waaw.
Saa buñ fi duggee nuyu ko ngir liggéeyam ci sëñ Baara ñu xam ko. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaara, di yóbbante nuyoo ci moom ak ci njabootam. Xaw ma ba xam teew na am déet, waaye maa ngi koy ziyaar. Ah, teew na fi, waaw. Waaw kay, ñu ngi koy ziyaar ndax daa bokk fii tey ndam lu rëy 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 ci kër sëñ Tuubaa. Mbokk yi, mawduu bi mooy ñu waxtaane ci nan la ñuy dégge iraada ak jaayante ak nammeel suñ diggante Cheikhul Khadim. Li ma ci neex nag, mafhumul iraada inda Cheikhul Khadim, waxul inda naa nag, inda Cheikhul Khadim, ndax nun ni ñu koy déggee bokk ni ko sëriñ bi déggale boppam. Lan moo di ak taalibe fa sëñ Tuubaa mi sos yoonam te sos ko ci ndigal. Sëriñ bi fii la fekk baax Sénégal, ci sunu biir fi la feeñi jamono, ci dëkk bu ñuy wax Mbàkke Bawol fi la ganee àdduna ci ama saraa 1270 ci gàddaay bi ci la feeñ, mu dëppoog 1853 wala 4, tolloog yoonu saxaar gi ci Mbàkke Bawol. Ñu tudde ko Cheikh Ahmadou Bamba Sall mi nga xam ni yoroon na Maam Mor Anta Sali miy wéy juróom di ko jàngal. Waaye waxoon na Maam Mor Anta Sali ni ko yéen ñi ñëw ñépp di wut si xam-xam da ngeen ko am, waaye am na cër boo xam ne Yàllaa koy joxe, yow la ko jagleel. Da nga am doom ju àdduna bépp di ndamoo, mu nekk jëwriñ ci yanant bi, dana muur àdduna ci liggéeyam bu rafet. Doom jooju turam dana àgg ci suuf yi juróom-yaar fépp. Doom jooju nag nga nar a am, li may joxe cër ginnaaw bi ma la jàngalee mooy dëppe ma tur wi, ndax fu ñu déggatee mbiram dégg sama tur. Moom la ko Maam Mor Anta Sali dëppe.
Mbàkke Bawol dëkku maamam la, maam Maaram. Day gudd, damay def laltaay. Foofu la fekk baax. Bi mu feeñee tam mel ni mu mel, wuuteeg ñépp, wuute ak ñépp ci melo yépp, ne ci ragal Yàlla, ci jàng ak jàngale, topp ci wéejuram, def ko muy sëriñam. Bari na ci mbindam mu njëkk qaala ibnu cheikhihi, doomu sëriñam wax na. Kon wéejuram la defoon muy sëriñam. Defal na ko xasida gu rafet a rafet: ayaa man ba al ahkaami yaa xaw sa dilliili, ayaa xutbu yaa naamuus yaa xarmasal jiili. Moo ko moom. Mu topp ci wéejuram ci jàng ak jàngale, mësta génn ci lool. Teel a wuuteeg ñépp ci sóobu di wuti Yàlla boroomam ci niñ ko war a wute, jaamu Yàlla, mësu koo bokkaaleeg dara moom Cheikhul Khadim. Di liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liggéey bu rafet. Looloo ko may mu wax ni man danna annahu yakunu abada yurdihi billazi ka xidmati bada nafaytu zannahu bi anniya alxadim bi ma wana an mislihi kullu xadim. Képp ku njort ni di nga defal Moustapha sallallahu alayhi wa sallam liggéey bu mel ni bi ma ko defal, maa ngi dindi sa njort di ko teg fee, di la xamal ni maa ko liggéey lu ko kenn mësta liggéey. Kon fii la sëñ bi nekkoon, jaamu Yàlla ak liggéeyal Yonent bi. Kenn ci mag ñi di sëñ Mbay Jaxate radiyallahu taala anhu wooy na ko ci bayit bu rafet ci benn xasida araba. Dani fa yaxdimu lil maahi wa yaabudu rabbahu wa ma zaala fi hëzayni munzu naraaxu. Fii rek la sëñ bi nekk. Mu soobu topp wéyjuram ba Yàlla àtte 1882 ci la wéyjuram wàcc liggéey, Maam Mor Anta Sali. Bi mu wàccee liggéey, ku ñuy wax Tafsir Mandumbe Maar Sill, Sëriñ Merina Sill moo ko taxaw, moo ko jullee. Lu ñu dénkante woon ñu denc Maam Mor Anta Sali déqale. Bu ngeen delloo ci Irwaa u Nadim min asbi xubbil xadim bu sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana, wala ngeen dellu ci Minanu Baaxil Xadim bu Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Xaadim Rasul, da ngeen fa fekk li ma wax. Bi wéy juram wàccee liggéey ba sang boobu jullee ko, mbooloo mu bari ko gunge, ñu gaaral sëriñ bi fas ngir mu war, muy bàyyi leen ma dox ak sama tànk. Ba ñu àggee ba jullee ko ba àggal, mu daal di laaj ni ana Cheikh Ahmadou Mbacké. Xam ngeen ni boobu am na mag Maam Mor Jaara, waaye daa féete ci nijaayam sëñ Bousso. Sëñ bi ni maa ngi. Sëriñ Tafsir Mandumbe Maar Sill ni ko ndax man ngaa jege si ma dénkanteeg yow? Mu ni ko waaw, waaye maa ngi dégg li ngay wax. Jublu ci bëggut a jéggi kilifa yi taxaw, ndax teggin rek yu rafet. Maa ngi lay dégg. Sëñ Tafsir ni ko jullee nañu sa wéyjur ba àggal, léegi dañu bëggoon buñ fi jógee ñu ànd dem ci Lat Joor mi mu am lanteloo, nga jaale ko ko, ndax kóllëreem la woon te moo ko defoon qaadi mu koy àtteel. Dinañu wax ak moom it mu jàppale la, jox la wàccuwaay bu rëy ci këram, nga koy àtteel, mu féetale la fi sa wéyjur nekkoon. Mën na laa jural teraanga yu bari nag ci àdduna. Sëñ bi ni ko yàlla na la Yàlla fay ngën gi yiw te fegal la lor. Danga maa yéene rek lu baax, waaye sama 70 xel xalaatul séqi sama tànk dem ci ay wuntu wuur ngir luñ ma jariñ ci àdduna. Man su ma amee benn ndimbal bu may sàkku ci Yàlla sama borom laa koy sàkku, ndax du fi jóge du jeexal. Mënumaa gërëm tam lu dul diine ak xam-xam ak njub. Mënumaa jaxasoog ñoo xam ni seen kër ya mooy rawtu seytaane, mooy dërub iblis. Daal di wax nag ni amaa nag jëg ni dem jaale ji ko, nangu naa ko, ndax kóllëre wéyjur la woon, kon dañ ko war a jokk. Ba mu fa jógee, mbooloo ma def ñaari xaaj. Am ñenn ñu tudde sëñ bi ku xel mi soriwul. Loolu yàgg ngeen koo dégg ci ku baax. Képp ku jug di wut Yàlla, sa njaal benn dof di nga ko tudd. Bu wéree rek nga tudd dof, bu wéree sa wut Yàlla, saa bu wéree dof ngay njëkk a tudd, bala laa nit ñee wut. Am ñeneen ñu ni daf ñoo raw, nañ ko ko nangul. Mu defal ca ñaari xasaayid. Benn ba mooy qaalu shafiun li sarfi anhumu basari, beneen ba mooy qaalu li yarkan li abwaabi salaatini tahus jawaisa tughni kulla ma xiini.
Fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayra al ilmi wa diini wa lastu arju wala aqsa siwa maliki li annahu jalla yughnini wa yunjini ane ufawwidu ahwali liman ajazu an xaali anfusihim ajzal masakini aw kayfa yaqusuni hubbul hudaami ila jiwaari man dooruhum rawdu shayatini in kuntu za hazanin aw kuntu za watanin daawtu za al ayni qabla arra'i wa shiini. Xasida googu ca la ko defar ba na mu jeex. Mu wax li ma waxoon léegi ci wolof: duma jaxasoog ñoo xam ni àdduna képp la ñuy wut, man Yàlla laay wut ak diine. Nan laay jële sama mbir di ko wékk ci loxo yi ñoo xam ni dañoo lottu seen mbir nu raw ni miskin lotte ci defar boppam. Su ma amee aajo Yàlla laa koy laaj, su ma amee njàqare Yàllaa koy faj, ndax laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun nga ko wax, kooka rek laa yaakaar. Coow li tàmbalee bari, waaye bu bii jamono sëñ bi taxawalagul dara. Mboolem turux yi fi nekkoon daf cee jaar, te loolu xam ngeen ni lu am solo la, ndax borom tarixa bu ngeen fii dégg jaaroon na ci ay sóobuwaay. Loolu lan la? Ay yoon la yooy jaar pour xëy àgg ci àggukaay bi di Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Amadou Tidiane Chérif radiallahu taala anhu, xam ngeen ni amoon na lu mat 40 sëriñ yoo xam ni ku ci nekk ay tarixa la, fa ne mu sóobu fa ngir wuti Yonent bi. Ba mu demee ba mu jox ko yëfi boppam, bari na mag ñu ci jaar. Cheikh Abdul Qadir Jeylaani bari na fu mu jaar, ba mu demee ba àgg dañuy maa ngi ci sama maam. Sëriñ bi tam bi mu jógee dafa jël ñooñu def leen ay royukaay, topp ci seen turux yi, sóobu ca comme taalibe, jaayante ca di wut rek ngërëm, ndax boo wutee ngërëmu ko Yàlla gërëm da ngay tàbbi ci ngërëmu Yàlla. Sëñ bi jaar ci mboolem turux yépp. Ba mu demee nag ba itteem yóbbu ko ci ki jox ñépp jox ko di Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sabootewul kenn. Képp ku ni sëñ bi la yaakaar tey wax lu juunoo te ñaaw jëme ko ci pas-pas koo bokkal pas-pasu diine, yaa tuddoo sëñ bi mais séqoog sëñ Tuubaa dara.
Leer na de.
Sëriñ bi moom ñépp la war ma, waxuma sax mag mu nekkoon fii ak mu nekkoon fee, waaye moom kuy magum islam jox na la boppam. Li ciy firnde Masaalikul Jinaan mooy téere bi ñu gën a xam ci tasawuf bi mu liggéey. Soo ci demee bu waxee ni Imaam Ghazali wax na lay wax, Imaam Ali Sanusi wax na la muy wax, Ahmadul Yadali wax na, Muhammadul Muxtar Kuntiyu wax na. Kon ñépp la fonk lañu wax, dajale ko ci téere. Mësta wut teqale parce que xam na mission bi koy xaar. Kon bi mu jógee turux yi mu jaar yépp pour bëgg a wane ni rek yitte laa bëgg, damaa bëgg a àgg ci ki leen jox te Yonent bi. Fu ne mu liggéey fa nag liggéey bu rafet ba am fa ngërëm. Radiya anni sibtahul jilaani alayhi ridwaanu lazi alaani. Radiya anni sibtahu tijaani alayhi ridwaanu mubidil jaani. Radiya anni xulafaawul arbaa usridal muxarrabina al mutbaa. Noonu la def. Kon fa da jaar na. Bi mu demee nag ci Mbàkke Kajoor, xam ngeen mooy njaal benn yoon wi bi mu fa nekkee, ndax sëriñ bi bi mu ganee àdduna Mbàkke Bawol diir bu tuuti lañ fa def, ay wéy juróom jóge fa randu fu ñuy wax njax. Daa nekkoon xuru ñuy wax na xuru waa Mbàkke ña, loolu turu xuru Mbàkke. Sëñ bi ne foofee sunuy nopp li ñuy wax ak ndaw foofu la ko defee, fa la bootoo. Ba mu demee ba àgg ci fukki atam ak tuuti ci la Tafsir Maba Jaxu Ba di sëriñ bu mag ci islaam, di jihadiste bu mag, doon yëkkati islaam, jaamaarloo ak tubaab bi ñuy wax Pinet-Laprade. Loolu mu ngi am 30 novembre 1865, amee ci fu ñuy wax Paoskoto, ci xuru ñuy wax xuru Paate Badiane. Moo tax ci histoire ñenn ñi la bataille de Pathé Badiane a eu lieu à Paoskoto en 1865 au mois de novembre, le 30 novembre exactement. Sëriñ bi nag Yàlla dogal wéy juram di dem di wuy ji woote boobu, ndax Tafsir Maba Jaxu Ba bi mu waree jaamaarloog nasaraan bi tàllal na loxo ñi mu bokkal diine ji. Ci la Maam Mor Anta Sali dem yóbbaale njaboot gi, looloo yóbbu sëñ bi kon Saalum. Looloo waral tam Maam Jaara Buso miy wéy juram, xam ngeen ni Poroxaan la des, at la fa def rek, ndax 1865 lañ fa def, Maam Jaara 1866 ci la wuy ji boromam. Fanweeri at ak ñett la dund, foofu lañ ko rob. Tey defe naa jalooreem ñépp xam nañ ko. Sëriñ bi Ne fa ci diir boobu fukki atam ak nangam ba atu 1867 ci bataayu somb bi Tafsir Maba Jaxu Ba wuyjee boroomam, njaboot yi delluwaat seeni kër. Bi Maam Mor Anta Sali delsee, Lat Joor daf koo jël def ko ni ko dama bëgg a nekk sama qaadi, ndax ñoo jaxasoo woon ca Ñooro, ma doyloo sa xam-xam. Mu ni ko mën naa lay àtteel ci islaam, waaye duma mën dëkkandoo bi, ndax damay bañ sama diine dara rax ko. Man naa nag ñu dàndante ci dëkk, soo amee lu la jaaxal nga ñëw ma xettali la. Mu dégal ko ci wetam, looloo yóbbu woon Maam Mor Anta Sali Pataar. Moo tax sëñ Masamba moom Pataar la ganee àdduna ci 1882. Diir boobu sëñ baa ngi ci wetu waajuram ci jàng ak jàngale. Booba sax am nañu ko xam, ku mel ni Cheikh Massamba Diop Sam radiyallahu taala anhu, ndax fekkoon na muy jàng ci sëñ Mor Batoor Sarr, moom Cheikh Massamba Diop Sam, mook sëñ Touba ñu bokk menn at mu ñu feeñ, mu mage sëñ bi ay weer. Bi mu teelee gis lii Yàlla denc ci sëriñ bi te mu xam ni dëgg la, ca la teel a xemmeem sëñ bi moom. Bi sëñ bi di dem di ànd ak waajuram di seeti sëñ Mor Batoor Sarr, ci la am bi Cheikh Massamba Diop Sam indi risaala bi mu doon jàng wan ko sëñ Touba, sëñ bi daal ko koy leeralal, te fekk leerloo woon na ko ci ay mag yi 70 at ak 60 at. Mais bi ko sëñ bi leeralee, déggin wi mu am daa xam ni lii ko Yàlla defal tawfiix ko mën a wax. Mu ne ko yow foo jànge? Mu ne ko maa ngi ci daara yi sëñ Mor sama wéy. Mu ne ko yow yoroo njàngum kese de, damaa bëgg léegi di ñëw di jànge ci yow. Sëñ bi ci teggin ni ko del dem sa sëriñ mu lay jàngal, waaye bu la jàngalee ba àggal lu la lënt, su ma ànd teg sama baay ñëw fi nga ñëw ma leeral la. Ci noonu lañu am lantee, mooy seen njàlbéen. Ba mujj gi nag mënatu koo muñ moom sëñ Massamba Diop Sam, mu laxas fekk ci sëñ Touba Paataar la ko njëkk a fekk. Ba mu ñëwee tam xemmeem doxinu sëñ bi, bi ñu sasee sëñ Touba ci wàllu lu mu war a bay comme ay moroomam, sëñ Massamba Diop Sam ni ko incha allah gëma laa gëm, doo bay tama fekke ko, maa lay bayal bay sama sas. Bis nag mu koy bàyyal ñu añ bàyyi ko, looloo indi bi mu ñëwee wax ko sëñ bi, sëñ bi ni ko muñal, añu àdduna moom yomb na, ñépp a ko am, añ yowmal xiyaam képp lay jar lay jafe, ndax su boobaa benn añay am, Yàlla rasulullaay la koy jox, rasulullaay maay xaadima, man lay jox, maa koy séddale. Su boobaa ku ma séddul añ da ngay yendoo dëñe, ku ma séddul reer nga fanaanee fande, su boobaa Massamba Diop ma sédd laa ku la yaakaar. Kon ci njàlbéen gi la loolu Pataar la. Mu jaar Pataar def fa diir, door faa jóge moom Cheikhul Khadim ànd ak waajuram ñëw Mbàkke Kajoor. Kon Mbàkke Kajoor mooy njàlbéenu yoonu murid juddoo. Maa ngi bëgg a dem ci iraada, damay laltaay ci njàlbéenu yoonu murid Mbàkke Kajoor. Bi mu ñëwee Mbàkke Kajoor, mag ñi xemmeem nag doxalinam. Wax naa leen li xewoon ci bi waajuram wàccee liggéey, ci la teel a waar ñëpp ñu xam ragal Yàlla bi ci moom. Wax naa leen li xewoon ci njàlbéen gi ak ni mu teel a mel ci melo ba ñëpp xemmeem ànd ak moom. Waaye ba bii jamono taxawalagul yoonu murid. Mbàkke Kajoor nag ñam fa bokkaloon daara ji, ku mel ni sëñ Adama Gueye, xam ngeen ni mage na sëñ Tuubaa ci zaahir 8 at. 1844 la feeñ, mook Alaaji Abdoulaye Niass ma ca Kaolack ñoo bokk at. Ku mel ni sëñ Ibrahima Sarr Njaañ moo mag sëñ bi 2 at. Ku mel ni sëñ Massamba Diop Sam moo mag sëñ bi ay weer. Ku mel ni sëñ Daam Abdourahmane Lo, sëñ bee ko magee 6 weer. Kon mag ñii la nekkandooroon ci njàlbéen gi, waaye ci jàngat jàngale ñoom ñëpp nag ñu xemmeem doxalinam. Waaye sëñ bi amagul ndigal, mu ngi sóobu ci turux yi di wut rek yaramte bi. Yitteem nag yóbbu ko ci bis muy jàngale téere yi, booba téere rek lay jàngale ak di taalif. Teel a nag am farlu ci xam-xam. Am na sara bu ñu def ci laamiyatul afaal, jàngkatu grammaire yi xam nañ. Benn naar la njëkk a gis mu yor ko, sëñ bee ko nettalil boppam, mu soxla téere bi, naar bi ni ko ci dërëmu mburdu laa koy joxe. Booba sëñ bi dane ko nañ dem ma xool nu may fàggoo xéewal gi ma ko fay njëg gi. Naar bi topp sëñ bi, sëñ bi dem ci taalib bi sëñ Mor Anta Sali boo xam ni boobu jamono commerçant la daan jaay. Ba mu fa ñëwee, taalibe boobu daal di woo sëñ bi ni ko lii nga sol. Boobu sëñ bi daal dëddu àdduna.
Man ngaa sol lu ko gën a taaru. Sëñ bi ni tekk rek. Mu ne ko dañ dem ci biir ma jox la mbubb. Bi ñu duggee, taalibe sëñ Mor Anta Sali bi jox sëñ bi benn mbubb mu bees. Sëñ bi dafa jël mbubb moomu ñu ko jox, jël mbubb mi mu soloon, moom la jëlaat sol ko, da ko sol ci kanamu taalibe bi rek ba génn. Bi mu demee mu summi mbubb ma, lemaat ko ba mu jekk, mu ne naar bi ndax mbubb mu bees mi ñu ma jox jaral na la téere bi? Mu ne ko waaw, mu ne ko jël. Ca la amee téere boobu. Am na beneen téere bu ñuy wax Bidaayatul Nihaaya, boobu it noonu la ko amee. Sëñ Maam Thierno la ànd rek sëñ Massamba Diop Sam nee na fu ne dugg nañ fa mënuñu ko am, ba mujj gi soxna Faati Isa Diop moo ko fay. Foofu la jaar ci sóobu ci xam-xam ak ragal Yàlla. Bi mu demee nag ba weeru koor niki weer wii ñu nekk di shahru Ramadan, sunu borom fi mu ko teg ku ne xam na ko, ci la wàcce alquran. Biñ ci eggee nag ci 27 fan yi dëppoog bisu aljuma, doon na jàngale sax yanant bi feeñu ko sallallahu alayhi wa sallam. Te nee na feeñu gi nag yaxasatan la, nga jàkkaarloo moom, ndax nee na bi muy wax ak moom maa ngi seen tuñ yi. Moo tax baatu tuñante naag man la wax, saafaxani rasulullahi bi qawlihi rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat. Yanant bi wax naag man tuñ ak tuñ, nee ma Ahmadul Xadim yaral jaboot gi ñëw ci itte wuti ngërëmu Yàlla, bu ñu yemate ci njàngum kese. Lii nag mat di leeral, ndax dafa bari murit yu mel ni man amuñu ci mafhum bu doy, dégguñu ko, dañ koy firee neneen. Sëñ bi terewul jàng, kuy ànd ak sëñ bi daa war a géeju fees dell xam-xam. Démb maa ngi ciy waxtaan benn thème ci guddi, waaye sëñ Tuubaa day jàng. Sëñ bi li mu bind teg ko pour noonu rek, da koo teg pour nu xam ko, xam suñu diine, xam moom fi mu nekk ak li mu bëgg ak la lay idéologie. Mbir boo gisoo ko da ngay xam lan la, doo waroo làmbatu, xam lan la bëgg ak lan lay tere. Kon dañu war a jàng, waxul bàyyi leen jàng. Yonent bi dañu ko bu ñu yemate ci jàng kese, mooy jàng nañ ci doole leneen. Leneen li mooy lan? Itte ju kawe, fas yéene am ngërëmu Yàlla. Sëñ bi nag ni iraada lii la: isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmani xaysu qasada. Nee na murid bu ko laajee mooy lan, sëñ Tuubaa nee na mooy koo xam ni benn nammeel la am, namm na ko Yàlla, benn bëgg la am, Yàlla la koy bëgg, genn ngërëm lay wut, ngërëmu Yàlla lay wut. Kon lii moo di murid, koo xam ni Yàlla képp ko tax di jug, lu muy jëf Yàllaay tax mu koy jëf, lu muy bàyyi Yàllaay tax mu koy bàyyi, Yàlla képp ay yéeneem, du ko rax ak dara. Sëñ bi ni lii moo di murid. Bi ko yonent bi ne yaral njaboot gi ci yitte ju kawe, bu ñu yem ci njàngum kese, mu woote woote bu maandu, mooy forcé wul kenn. Te ba tey Bàmba ji amul forcé, ku mu doy ñëwal, ku mu doyul seetaanal, waaye du tere saa bu xëyee yokk. Forcé mu amu ci kenn. Am na sëriñ bu ma doon jànge ci moom xam-xamu fiqh, ñu koy wax sëñ Mouhamadou Diop rahimahullah, Yàlla ko Yàlla doole yërmande. Dama daan gis suñuy jàngal téere bu ñu mën di jàngal, léeg-léeg nga gis mbokk yu jóge ci yeneen këru diine, léeg-léeg sa gis koo xam ne ci Ibaadu Rahmaan yi ci la bokk, ñéppay ñu indi seen téere, mu jàngal la la nga soxla, masala ba mu leeral la ko. Tey taalibe Daarul Muxti, soo paree mun la fantasiroo nga dem, mu dem. Bu julli jotee ku njëkk a jege mun demal nga jiiti. Loolooy maandu. Sëriñ Soxay bu sëñ Tuubaa wéy juram ci biir daaraam am na ñu fa génn nekk leneen, du propagande kenn. Moo tax sëñ bi bi muy woote am loo xam ni ñépp la yéene tam, forcé wul kenn. Dani man kat musuma leen a wax lu ngeen gisul, gisu leen ci sama comportement dara lu ma leen di wax lu ngeen di wet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal wax naa ak man tuñ ak tuñ, nee na njàng mi nu yoroon ci daara ji buñ ci yemati kese, nañ ci boole yitte jëm ci Yàlla. Koo xam ni loolu doy na la ne mu fas yéenee doxe, soppi naa sama doxalin, ku mu doy ñëwal ñu dem, ku mu doyul tam fu la neex man ngaa dem, libre nga. Bu dee jàng rek la tax a jóg nag, réew mi bari nay daara. Lii la wax. Bi mu ko waxee ñi mu doy ñëw, sëñ Adama Gueye mooy njëkk a jaayanteeg sëñ Tuubaa. Moo tax sëñ bi bind na ci xalimaam ni awalu man baayaani Adama Gueye, ki njëkk a jaayanteeg man mooy sëñ Adama Gueye, mbaa bu la fekk baax. Këleen ñaareel mooy sëñ Ibrahima Sarr Njaañ, moo ca topp. Këleen ñetteel mooy sëñ Masamba Diop Sam, moo ca topp. Ka ñeenteel mooy sëñ Ndaam Abdourahman Lo, maami sëñ Mor, maami sëñ Maam Mor Murtada ci soxna Rama Lo, moo leen ñeenteel. Li tax mu ñeenteel tamit, moom ku teel a gëm sëñ bi la, Waaye sëñ bee ko yónni woon mu jaar Mbaakol di jëlewaale sëñ Moodu Asta Jaxate mi nga xam ni ñoo bokkoon daara ci sëñ Masata Binta muy wéy juróom. Mu ni ñun ñaar ku ci njëkk a gis borom jamono na ko yéene moroomam. Dañu amoon Pastef, ñu ni ku ci njëkk a gis borom jamono na nga ko wax sa morom. Comme moo njëkk a dégg ñu ni sëñ bi woote na nag, mu ni dama koy waxi sama mbokk ma ngir duma ko wor. Ba mu fa jaaree fekk na ñett ñi njëkk koo jébbalu ci aljuma ji sëñ Tuubaa wootee. Moom gaaw bi la jébbalu, aljuma ji la ñii jébbalu. Bi mu jaaree ci sëñ Moodu Astu Jaxate ñëw na Jaxate, sëñ Moodu Astu ne ko demal nga joxaale ma sama njébbal ma ñëw, ndax soxna Njeng Silla dafa tollu diggante, Yàlla dogal mu am tay gone, am na doom tay. Ci aljuma ji la am doom, te xam naa damay xaar ba tuddal ko door a ñëw ci sëñ Tuubaa. Kookaay sëñ Amsatu Jaxate mi ngeen di dégg. Sëñ Tuubaa wax na ni sama yoon weeg Amsatu Jaxate maase yoor yoor ji mu gane àdduna la ma Yonent bi jox ndigal. Waaw, sëñ Ndaam Abdourahmane Lo gaaw ba la ñëw jaayante. Bi muy dem daa ànd ak sëñ Mouhamadou Gay Jamooy. Sëñ Mouhamadou Gay Jamooy ku baax la woon. Sëñ Tuubaa denc na doomam, dencal ko doomam. Loolu rek yitte la. Te ku xam sëñ Tuubaa la. Am na fu mu wax ni yow sëñ Tuubaa nafaata jiilaka dunyaahum wa axiratan jaddata diinan bila sayfin wala zumari. Ku xam sëñ Tuubaa moo leen juróomeel. Kër juróom benneel yoon yi mooy sëriñ Daaru Xasan Njaay. Xool leen ñii ngeen dégg dañu amee Pastef. Kër juróom ñaareel yoon yi mooy sëñ Ahmadou Fa Jama Ñang borom kër ñang. Kër leen juróom ñetteel mooy sëñ Ahmadou Ndumbe Mbàkke Xabaan. Kër leen juróom ñeenteel mooy Alxaaji Mbàkke Buso. Kër leen fukkeel mooy sëñ Mor Njaay Tàggaar, soriwul fii. Kon lii mooy njaal benn yoon yi ñuy jaayante. Bi nu ñëwee sëriñ bi tam li mu nekk rek la àndale ak ñoom. Muy lan? Jaamu Yàlla ju amut bokkaal. Ndax sëñ Tuubaa li mu wax mooy kuy seeti sëriñ na mel nii: man talabal wusula lil jalili falyatasim bi sunnati rasuli bi an yulaazima mutian la yamil fi zahirin wa batinin an sabil. Loolu la sëñ bi wax. Ku bëgg njub ak àgg ci Yàlla bu wér, ku ko bëgg, man talabal wusula lil jalili, Yàlla ku ci bëgg a àgg, ñu ne waaw, mu ni falyatasim bi sunnati rasuli, na jàpp ci doxalinu yenante bi mu daan doxale.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Na jàpp ci loolu.
Sëñ Saliou ngi dugg si.
Bi an yulaazima mutian la yamil fi zahirin wa batinin, mu ngoog. Waaw, ñu dalal Serigne Salih Mbacke Balla. Mbacke Mbacke Balla. Mbacke Serigne Salih mu Serigne Khadim Awa Ba mu Cheikh Mouhamadul Amin mooy dugg si noonu. Moom laa doon nuyu léegi bi may tàmbali njaal benn waxtaan wi, moom laa doon nuyu. Jërëjëf Mbacke, jërëjëf Mbacke. Kon ñu dalal Serigne Salih Mbacke mu Serigne Khadim Awa Ba mu Cheikh Mouhamadul Amin. Waaw, ñu ngi nuyu waa benn loxo yëpp. Waaw, waa kër sëñ Momar Absalo yëpp. Da ngeen jëf. Bismillah. Waa kay, jërëjëf, jërëjëf. Kon ñu bu ñu dalalee sëñ bi ñu toogaat te teewlu. Ñu bu ñu dalalee sëñ bi ñu dalaat te teewlu.
Waaw, ndeysaan.
Nu wéyale fi nu nekkoon. Kon mu ngi noonu, lii la sëñ bi wax: man talaba al wusula lil jalili falyatasim bi sunnati rasuli Bi an yulaazima mutian la yamil fi zahirin wa batinin an sabil. Loolu la sëñ bi wax. Képp ku bëgg a àgg ci sa borom, Yàlla gërëm la, bu dee moom ngay wut, man talabal wusula lil jalil fal ya'tasim bi sunnati rasuli, na jaar ci doxalinu yanant bi mu tërale. Bi an yulaazima mutian la yamil, ci mu wéeru ci waajoo xam ni, sëriñ boo xam ni, sang boo xam ni du jeng. Fi zahirin wa batinin ani sabil, du jeng mukk ci lu nëbboog lu feeñ ba teggi yoon wi. Ku mel nii la sëñ bi wax nañ ko wuti. Mag ñet bi ñu gisee loolu ci sëriñ bi, nga xam ne jàpp na yanant bi musu ko booleeg dara, ci biiram ak biteem lépp a leer nañ ñi, ñu ñëw def mu bàyyi ak jox ko seen bopp te Yàlla tax. Ndax sëñ Moussa Ka kat nee na deful xeej buy jël zahiram, moom yet moom sëñ Tuubaa deful xeej. Xeej mooy ku muus, kuy jaay nit ñi xel rek. Deful xeej buy jël zahiram sànge baatinam, xañul nit mbirum biiram, xañul nit mbirum kawam. Sëñ Tuubaa biir beeg biti bi lépp noonu la mel. Aslaha zahiri wa baatini maan la wax. Yàlla yéwénal na sama biti ak sama biir lépp a leer. Bi mu wootee nag mag ñi di def mu bàyyi ay jaayanteeg moom, mu nekk ak ñoom ci Mbàkke Kajoor di leen tarbiya ci gàllankoor nit ba du àgg ci gërëmu boromam. Te yooyu ñun ñëpp xam na ndax bakkan noon bu mag a mag la. Inna nafsa la amaaratun bi suu. Sootu Yuusufa nee na bakkan day digle lu ñaaw. Moo tax sax ñu am bakkan nuñ ko séddalee, am na nafsul amaara, am nafsul mutmaina, am nafsul mardiya, am nafsul lawaama. Ay xeeti bakkan lañu. Bakkan bii dalay yedd, bakkan bii di la digal lu bon safaan, toll nga ci defal bul déglu kenn. Bakkan bii di la tàggatloo sa bakkan pour nga jubal. Bakkan bii boo ci eggee mooy da nga dem ba loo jëfati ñu gërëm ko, da ngay rusatee def lu xaraam. Lépp ay maraaxil la yoo xam da nga ciy toll par martaba maratib bi ba àgg. Sëñ bi nag di tàggat mag ñi ci loolu. Su la gisee ngay koo xam ne dangaa nay, doo joxe, mënoo def infaq fi sabilillah. Sëñ Tuubaa di la yebalal ay 70 gan naan teral leen. Soo tàmmee joxe bu yàggee nga tabe. Su la gisee nga bëri nelaw, mu lay jox ndigal bala ngaa tëdd ci lal na nga def fanweeri isib, jox la turu Yàlla na ngay naafilaa lii. Fatim bis ak saa jërëjëf Fall, jërëjëf Fall.
Lii nag daa am lu mu wund.
Daa am lu mu wund.
Waaw. Nga fosal ci sama sang bii di sama xarit sëñ Saliou Mbacké.
Sëñ Saliou dafa yàgg te wér ak a baax.
Ak kilifa yi diine yi fi nekk yëpp.
Ñoom ñëpp waaw.
Nga fosal ko ci.
Dinaa leen ci fasal.
Ndeysaan tubaarkàlla.
Dinaa leen ci fasal.
Jërëjëf.
Waaw. Saa jërëjëf.
May Buri Fall.
Jërëjëf. Ku mu gis nga bëggi nelaw, ndax nelaw yu bari dafay yàq. Nelaw yu bari baaxul nag. Waaw, baawu fudulan bi zikrillahi xaaliqihi fa nawma fi layli baaxu bil munajaati. Ba fa gaa yi nekkoon. Gis nga sëñ Mbàkke Madina radiyallahu anhu, surtout sëñ Tuubaa, defe naa gën koo baax moom teg ñu ci bët. Ba nga xamee ni am na lu mel ni lu ko gaar ci tawat, sëñ Ahmadou Mbàkke Tindoo di rakkam wutal ko médecin, mu xool ko ba noppi bindal ko garab. Biñ ko wutalee doom yi, bi mu ci jëfandikoo ba mu xëyee moo wool boppam rakkam sëñ Ahmadou Tindoo di. Mu ñëw mu ne ko médecin bi garab bi mu bind lu mu doon? Mu ne ko ah, ay doom la yoo xam ne da lay noppal rek Mbàkke. Mu ne ko man de li ma ci seetloo tax ma bëggoon nga génne ma lépp. Mu ne ko daa am loo ci seetloo? Mu ne waaw, damaa seetlu bi ma ko naanee daa yokk sama lekk ak sama nelaw. Te mag lu ko yokkal nelaw ak lekkam da koy soriloo Yàlla.
Ca
Foofu la ñu nekkoon.
Ca.
Waaw, nelaw yu bari baaxul, lekk gu bari gën koo yées. Ñi am Yàlla ñépp dañ koy tere. Boo demee seen téere yi na ngeen néewal lekk, néewal ay wax, néewal ay nelaw. Sëñ bi di ci jaarale mag ñi. Bu la gisee nga bëgg siiw comme li xew tey, ñi gën a bëgg a siiw ñooy ñi gën a réer. Ngay gis tey jataay am buñ la joxul micro bi nga mer, te saa boo waxee wax toj toj.
Yaatu na de.
Waaw, loolu lépp li ko ni bëgg a siiw par force rek, te jaaroo ci anam bi nga war a siiwee. Yàlla nga siiwee ci moom moo am solo. Xam nga lu sëñ Bay Jaxate wax, sàkkul Ñu xam la fa pays bi Yàlla xam gu rafet. Foo siiwee fenn fu dul pays ba fàcc la lëf. Amaana ngay gis ku nit ñépp yi réere mbiram, te soo ko tuddee fa pays bi Yàlla saf ña fa saf. Amaana ngay gis ku nit ñi boole soowi mbiram, te soo ko tuddee fa pays bi Yàlla mus kaso faf. Waaw. Nee na ku saf boroomam, ku muy soof ak ku muy safayam, ngir saf na sàpp mbiram diise te dootu woyof. Foofa mata siiw. Ah, foofa rek a ma taxaw. Kon sëñ bi di tere siiwaange koo xam ne amul solo. Boo génnee ñëpp di la xàllal te àdduna kese la. Mu bëgg nu siiw ci ngërëmu Yàlla rek. Mu cay jaarale mag ñi. Ñuy néewal nelaw yi, néewal lekk gi, néewal wax yi, néewal nay gi di joxe. Mu leen di tàggat ci jàng Alxuraan guddeeg bëccëg. Sëñ Saaliw dégg naa ci moom mu ni radiyallahu anhu, ah, kërub njaareen bi ku ci mës di ñëw da ngay jàpp ne ay mbott yi sax ngay dégg, ndeke baat yi jàng Alxuraan ngay dégg, boo jegee nga koy door jàng Alxuraan guddeeg bëccëg muy nekk seen yitte. Durus xasida guddeeg bëccëg nekk seen yitte. Togg ay ñam di joxe di séddale nekk seen yitte. Tëju naafi la guddi ba fajar, fii la mag ñi nekkoon. Sëñ Daaru Asan Njaay bi ma tudd léegi, muy juróom benneel bi taalibi Cheikhul Khadim, daf daan seeti Maam Mor Jaara borom saam magi sëñ Tuuba. Daawul toog benn semaine ayu bis te demul ziyaara. Maam Mor Jaara toog 3 weer gisatu ko ci kër. Juróom-ñaari fan yu ne sëñ Daaru Asan Njaay dem ziyaare Maam Mor Jaara. Maam Mor Jaara toog 3 weer gisatu ko. Mu ni mbaa jàmm la? Mu yónnee ndaw ni ko soo demee nga seetal ma sëñ Daaru Asan dana ko téye. Mbaadu dafa dégg ci man dara, mbaadu dama koo tooñ te yëguma ko, mbaadu dama koo lor, te daan ñëw sama kër di sama rakk gisatuma. Ndaw li ñëw ni sëñ Daaru Asan, Maam Mor Jaara borom saama yónnee ci yow, mais dafa am jaaxle, da nga daan ñëw ci këram ayu bis bu jot, mu toog 3 weer gisatu la, muy laaj lu ko sabab. Mu daal di dagg kawaru bi jaaw moom sëñ Daaru Asan Njaay ci sikkimam, jël morso bu ñuul laxas ko ci, jox ko ndaw li, ni ko boo demee neel Maam Mor Jaara dama am gan, bi jaaw bii moo gane si sama kawar gi. Ma xam ni bi jaaw avertissement la ci bàmmeel la ko Mouhamadul Busiri waxoon ci burdu. Léegi nag comme avertissement la ci bàmmeel, looloo ma tiitloo, ma tëju rek nekk di kër kër ci Yàlla. Fii la mag ñoo ñu nekkoon. Léegi da ngay gis ku bi jaaw ba weex te rusoo Yàlla. Mbokk yi, dégg leen li Sëriñ Mbay Jaxate wax, nee na ku rax bi jaawam janoo ki doomam na xam boroomam xam ko jot na. Sëñ Musaa Ka nee na sikkim bu rëy lool, sa yitte sew lool, rusal ki lay xool, rus Yàlla jot na. Sëñ Mbay Jaxate tontu ko ni ko ku rax bi jaawam janoo ki doomam na xam boroomam xam ko jot na. Balaa dee di dikk. Sëñ bi nag war loo leen ginnaaw àdduna. Fi mu ne ni ñuy tudde ni diw murit saadix la sax dafa ëpp léegi di ko wax. Ndax sëñ Mbàkke Buso de, sëñ Mbàkke Buso mi raw ñëpp, nee na am na bataaxal bu ma sëñ bi bindaloo kenn ci mag ma koy bindal dolli ca murit saadix rek, mu ne ma ndax yaa ko seere? Sëñ Mbàkke Buso ma ne ko maa ngi tuub. Yaa ko seere?
Murit yombut de.
Kon waxal nit murit saadix lu garaaw la, te léegi looloo xew de. Boo amee milliard bu dee tappale nga ko amee sax murit saadix nga tudd ci penc. Jàng yoo dem léegi dégg xaalal leen murit saadix bi mu ñëw jàmbaari sëñ Tuubaa ji.
Cey.
Te xaalis kese kese du yëf yi sëñ bi.
Déedéet.
Nit mën naa am ay milliards te dundam gépp lu naqari Yàlla la ko dunde. Dama am bis may dox ci mbedd New York yi ci Amérique, ma gis xale américain amul sax 30 at, ŋànk cigarette am bu gudd, cigarette yi muy tux rek léegi mu jege fii million, mu ŋànk ko, war ci oto boo xam ni oto bi guddaay bi dina dem lu mat ay 15 mètres, daal di jël tànk bi teg ko ci wetu volant bi, teg ci as kutéem ci ginnaaw oto bi xajam su ndaw, ndax xaj moom defe naa aada la ci New York. Waaw, ñi fa miin xam nañ ni koo gis muy dem ñaar yor na ab xajam. Fi mu ne nii tembe seen mbon àgg na ci biir New York, donc am na juróom benn sëg ay cimetière armel yoo xam ne xaj képp lañ ciy suul. Te koo amul barke lool sa xaj du fa tëdd. Borom barke fay am darajey xajam tëdd foofu ñu suul ko.
Cey yooya barke.
Te dem nañu ba seen xaj yi li ñuy wax coiffure canine, létt seen xaj ak solal ko yére Dem nañu ba formation boobu 6 mois accéléré ngay def de formation, ñu door laa jox lijaasa booy létte seen xaj. Xaj yi am nañu compte bancaire, ñu leen di wutali garab, médecin yu leen di suivre seen armée li bopp. Ñii ngi yor seeni dog, ñii ngi yor seen dalmatien, ñii yor ay labrador, ñii yor ay malinois, ñii yor ay yeneen yeneen xeeti xaj yi dañoo bari. Man nag xam naa ci lu ëpp 200 xeet man doom, te ku la romb yor. Ma gis xale bi nag mu yor xajam ak seen wóoram, wóor mooy muus mu ndaw, mu teg ko ci ginnaaw, dégg nga oto bi daw. Ma ne léegi xoolal lii, boo toppee nit xaalis naw ko ngir àdduna, tey jii mën ngaa topp nit ngir xaalis, kii ko ëpp xaalis fu ëpp ko teraanga te xale bu ndaw la, te mu ngi sori Yàlla bi bëgg dee xamut li xew. Kon yooyu duñ ci nawi nit. Nit da ngay xool fi mu teg boromam mi ko sàkk, xool ni muy jaamoo, xool li ngay waxanteeg moom du deñ, xool jikko yu rafet yi nekk ci moom, ndax yooyu la Yàlla tàggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ bi nag di tàggat mag ñi ci lii. Léegi murit saadix nag bi ñuy wax, waxatuñu murit, diw murit saadix la laa bëgg ñu xam mooy lan. Juñu nga ko léegi, lii la sëñ bi bind: Sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa iqtiraar asidqu fi mahabbati cheikhi abad suma imtisaalu amrihi ay suwarat wa tarku liqtiraadi mutlaqan walaw bi baatinin alayhi fi ma qad rawaw wa maahu salbu lixtiyaari li xusni zannihi bila inkaari fa kullu man jamaa hazihi sifaat min almuridina fa yudriku sifaat fanzurhu fi lataifi saaraani tajidhu kal yaquuti wal marjaani. Loolu la sëñ bi wax.
Wallaay wallaay wallaay.
Nee na ñeent mooy meloy murid saadix. Woy naa ko ngir bañ ngeen woru. Woru nag mooy màgget ci biir ba dee ci fekk la nga nekk baaxul. Te lu mat a bàyyi xel la. Sëñ bi wax na bi sëñ Maxtaar Binta Loo radiyallahu taala anhuma ni ko Maxtaar Binta, mu ni Mbàkke, mu ne ko sunu boroom daf maa yéegal ci fu kawe, wan ma àdduna, ma sëpp àdduna bi. Bi ma ko sëppee fii ba keroog bis pénc di taxaw, dara umpatuma ci, daa mel ni amatuma ci lu ma ci nëbb. Lépp la ma Yàlla wan sama ginnaaw. Waaye dama cee gis lu ma xaw a yéem, ma bëggoon cee waxtaan ak yow. Sëñ Maxtaar Binta ni ko loolu lu mu doon li la ci yéem? Mu ne ko damaa gis kilifa gu am daraja, mbooloo mu bari topp ci ginnaawam di riir, kilifa gaa ngay dem dëkkmal sawara, te li ci metti mooy kilifa gi waaxuwul, daaguwul, ñukkul, waaye dafa fëx di daw di tàbbi sawara ak ña ko topp. Sëñ Maxtaar Binta Loo ni ay Mbàkke loolu yéeme na. Mu ne ko li muy yéeme yéeme am na lu ko gën a yéeme. Mu ne ko lu mu doon? Mu ne ko moo ne man lay tuddoo ne ci man la bokk te séquñu dara.
Dëgg la. Allahu akbar.
Ci bàyyi xel ndax ni sëñ bi tracé bokkut ak ñun ni ñuy waxee. Sëñ bi ni mu tracé mooy yii ma la wax. Soo nekkee taalibe bu dëggal, li njëkk ci yow mooy sopp sa sëriñ te muy dëgg. Nay dëgg. Sëriñ bii la Yàlla booleel, buñ la gaaraloon àdduna ak li ci biiram nga ni kii mooma doy, kii rek moom laa sopp, mooy sama cër. Nga sopp sa sëriñ te muy dëgg, doo ko weccoog dara, mooy sama cër, ci laa yem. Te sopp ñëpp nag, li may wax rek, sëñ Tuubaa laa topp, waaye sopp naa ñu baax ñëpp nag.
Wallaay wallaay.
Loolu moo njëkk, asidqu fi mahabbati cheikh abad. Waaye su mamtisaalu amrihi ay su warat, jëfe ndigalam saa bu rotee. Alaaji Abdoulaye Niass al Kawlaxi radiyallahu anhu moo jur cheikh al islam ak magam maam Xalifa, seen baay ku baax la, nitu Yàlla bu mag la woon. Bi mu waree yónni doomam maam Xalifa mooy taawam, ni ko demal nga seeti Cheikh Mat Bamba, ci ginnaaw jëflante bu rafet bu doxoon seen diggante ci bi mu jaalee sëñ Touba Maam Mor Jaara borom saam, jàngal ko ñetti sóoratu Yaasin, sëñ bi bég ci terale ko tafsirul Jalaalayni. Dafa yebal taawam ni ko demal nga seeti sa wéyjur Cheikh Mat Bamba, soo demee nanga fa am ñetti fan. Keroog bi muy ñëw, sëriñ bi dafa yónni maam Cheikh Ibra Fall ni ko demal nga jëlal ma sama doom ji jóge Kawlax di ñëw, su wàccee rek ci njaareem nag ma ko indil la ko wax. Maam Cheikh Ibra Fall bi mu gisee Alaaji maam Khalifa Ñas ni tëll, maam Cheikh Ibra Fall dafa jàmmanteeg moom ni ko Ñas. Mu ni maam Cheikh Ibra Fall noo ma xamee? Mu ni ko kuy jëm ci sama sang bi dinaa ko xam, ku mës a gis sama sang bi dinaa ko xam. Ñas.
Cey joojo waay.
Ñu nuyoo jàmmante, mu ni ko yéegal ma boot la. Maam Khalifa ni ko boot?
Maa ngi tànk. Mu ni ko waaw, waaye damaa bëgg a jariñu. Taalibe pour mu jariñu day jëfe ni sëriñam waxe. Su ma waxoon ànd leen ñëw, dañuy ànd nga dox, waaye dañ demal andil ma ko. Lu ñuy indi dañ laa war a yóbbu, yéegal ma boot la. Loolu la def, dafa fopp maam xalifa ba jox ko sëñ Tuuba, mu def fa ñetti fan ci njaareem. Pour wan leen kon taalibe pour mu jariñu ci sëriñam ni ko sëriñ bi digalee lay jëfee. Waaye lii xew tey di xool li sëñ bi wax ndax am nu ma koy déggee. Léegi sëñ bi bu joxee ndigal sax dañuy xëy def ko commentaire. Waaw, noo déggee li sëñ bi wax yow? Ah waaye sëñ bi nag moom it war woon a wax ci lii, waaye sëñ bi nag moom it ah te def sama sëriñ bi ah. Kon loolu dañ koy tere. Sa sëriñ lu mu la digale defeel noonu, ndax boo amee sëriñ bu mat sëriñ du la digal lu waru. Loolu mooy ñaata ñaar. Bi ko ñetteel nee na ngeen bàyyi gaaral. Dañ ko moytandiku di dingat sa sëriñ ci am xela, ci ay lijjanteeg njort, yooyu baaxul, ñu ko bàyyi. Bi ko ñeenteel nu bàyyi tànn, sëñ bi dinu tànnal.
Salabul ixtiyaar.
Waaw, talabul ixtiyaar ngo bàyyi tànn, sëriñ bi dinu tànnal. Fii sëñ Murtada nu ko tànnal fii.
Dëgg la.
Du dëgg? Moom mi nu ko tànnal moo nu gën a xam fuuf, mooy caatu sëñ Tuubaa. Du caat sax ci niñ ko mën a waxe, am nay rak, waaye ci jaboot sëñ Tuubaa gi fi toog moo ci mujj. Moom sëñ Murtada mi nu ko tànnal, Yàlla defal na ko taxsiis jagle koo xam ni rabiul awal di weeru gàmm gi yanant bi ñëw ci la ñëw. Weeru gàmm la gane woon àdduna. Bi muy gane àdduna fekk na moom wéejuram bi ko meññ bindal na sëñ Tuubaa juróomi kaamil Alxuraan. Sëñ Murtada wéejuram bu jigéen bind na juróomi kaamil ci loxo bopp. Dañ koo waajal ci wàll yëpp. Bi mu feeñee sëñ Ndaamu Abdourahman Lo mu baax ma radiyallahu anhu mi yoroon njaboot gépp ci ndigalu sëñ bi di leen jàngal, teel naa mel ni lu mu yëg, ndax bi ñu duggee ci weer wi rek la daal di daaneel benn gàtt topp toog, ñu daal di lewetal gàtt bi, ñu dem ñaareel bi fan mu lewetalaat gàtt, ñetteel bi fan mu lewetal gàtt, ñeenteel bi fan mu lewetalaat gàtt, juróomi fan mu def noonu. Sëñ daam di moom gàtt yi mu ngi lewetal rek, mu koy def ba 26 fan sëñ Murtada fee, mu dolli juróom-ñaar bisum tudd ba ñëw fanweeri gàtt ak ñett, fanweeri gàtt ak ñett la lewetal sëñ Murtada di ko gàttal.
Allahu akbar.
Moo bind al Murtada moom. Sëñ Tuubaa Muhammad la joxe woon, sëñ daam dolli ca al Murtada ku ñu gërëm ci muy turam Muhammadul Murtada. Am na ñu ko miin daanañ ko gis ci yaramam, Yàlla jagleel ko. Dundam gépp ci mission islam la ko def, ndax wax nañu ni bi mu amee at yu néew, du sori 1920 moom ci la feeñ, bi mu amee at yu néew la ko sëñ bi laaj, mu ñëw, sëñ bi foog ko xool ko ba mu yàgg, mu ni sama doom ji xalset naa gudd tànk loolu ci sow bi ngir tasaareel ma islam
Allahu akbar.
ci penku bi ko. Sama doom ji xalset naa gudd tànk lool ci penku bi ngir tasaareel ma islam. Gudd na tànk, tasaareel na ko islam.
Wallaay wallaay.
Tey jii liggéey bi gën a rëy ci Amérique mooy Bamba Day. Man toog naa fa mel at, gouverneur américain bi moo wax ni lii ñu gis ci yoonu murid, ci bëggante, ci nangoo déggal seen sëriñ benn baat képp di leen tënk di leen tinki, lu ñu yor joxante ko te Yàlla tax, ak ànd ak mokk te am instruction jàng, lii amul ci àdduna ku ko am. Loolu la gouverneur bi wax, daal ni seen diine jii daal xawma bu yenant bi waaye roy ngeen ko moom.
Barkalla.
Loolu fekkee naa ko mu wax.
Wallaay wallaay wallaay.
Te sëñ Maam moo rek ci def liggéey boo xam ne tey tubaarkàlla nii mu ko defee àdduna bépp tasaaroo na réew par réew, fu nekk ñu ngi fay defar tey université yu mag, di fa tabax ay néegi Yàlla di ko taxaw. Fii nag mooy bérébu sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Kon war nañu at mu jot buñ fi taxawee rek ci Pastef bi mu gën a yokk.
Jumaa jaa ngi nii, jàngukaay.
Jumaa jaa ngi nii, jàngukaay baa ngi nii. Te bala ngaa taxawal lii da ngay taxawal lii, ndax ku xamul li ne fii doo mën a jiite fii. Lii lañu sëñ Murtada bëgg.
Wallaay.
Taalibe nag ci yii ma la wax lay nekk: jëfe ndigalu sëriñ bi, bàyyi ay tereem, fonk li Yàlla gàll ci kawam. Wàllu wërsëg bu mu tax kenn di moy, jaru ko di jaru ko. Sëñ Bay Jaxate nee na doylul doylul te bul itte woo wërsëg ba génn ndigal. Nit wërsëgam du ko raw, wërsëg akub digayam lu ci ñëwam jotagul loo ñoddi ñoddi du ñëw, lu ci ñëwam xasa jot loo dàq dàq du dem.
Wallaay.
Jaru ko. Yàlla noppi na ci, moo yor wërsëg.
Ñu góorgóorlu ci lii jëf gaaw, ñi am xaalis nan gaaw def ko ci lu baax li. Taalibe kat day joxe, waaye lii xew tey booy dem ci sab sëriñ jox ko 1000 wala 2000 naw ko, te man ngaa joxe ci làmbu 2 millions, man ngaa joxe ci concert musique 3 millions, man ngaa joxe ci bis bu la tuddee 5 millions, te bàmmeel ba nga jëm nee nga dama bëgg sëñ bi xettali. Loolu mat naa bàyyi xel. Loolu du murit te sori naag murit. Te tey dem nañu ba réere nañu yëf yi. Léeg-léeg sax nga gis sëriñ boo xam ne ñama ko sañ a wax, taalibe day ñëw jeexal dundam yépp ci sëñ booba, dikk seet si leen, mbërum làmb ñëw, mbërum làmb may njëkk a gis sëñ.
Yaatu na de.
Bari na.
Te sëñ Mbay Jaxate nee na ko Yàlla dénk mbooloo mu doy, ñu di la gontal ak a xëy, loo leen digal kenn du ko moy, war ngaa jubal te bañ a moy, te war nga leen a gindi ñoom ba ñu aw siraatal mustaqim, te fexe ba nu jaamu xaddiim bu wér a wér te way a way. Mbaa lu ko mooy yowmal qiyaam daañu la war ni jëggi mbaam, poñe la naan la xàqi jaam ña nga yoroon joxe ko tey. Ngay jéem a daw doo mën a daw, mbooloo ma mépp a nga la gaw, xawma ci yow lu may taxaw jéema muñ gàcce gu rëy. Ko bàyyi xel. Kon fii jamono toll na sëriñ si orienté nit ñi ci wax leen li dig taalibe. Taalibe yi yem ci palaasu taalibe, jëfi ndigal bàyyi tere, te wormaal sëriñ si. Seex Madiba Silla seexub sëñ Tuubaa la. Seex Madiba Silla lu bari la mage sëñ Modou Moustapha, lu bari, ndax sëñ Tuubaa ko seexaloon. Waaye topp na sëñ Tuubaa, topp sëñ Modou Moustapha, ba topp sëñ Seex Gaynde Fatma. Bi Yàlla dogalee bis ci daroori ya mu bokk ak sëñ Seex oto, oto la ñu bokk, oto rek, ci loo xam ne mënta ñàkk. Bi mu wàccee ci oto bi, 50,000 la jël ñëw ba ci sëñ Seex Gaynde Fatma ni ko maa ngi tuub bokk gi ma bokk ak yow oto ci lu loo xam ne lor la. Maa ngi tuub bokk gi ma bokk ak yow oto ci loo xam ne lor la. 50,000 la tuubale sëñ Seex ni ko maa ngi tuub seexu sëñ Tuubaa de ci bokk gi ma bokk ak yow oto ci loo xam ne daroori ya la. Ñun sëriñ bi ngay diir mbag, bu toogee ca kaw nga toog ca kaw ak moom def ko morom. Te sëriñ bi lépp nga war a warmal bu dee dëgg la ñuy waxante. Sëriñ bi it warta wax kenn li ko neex, na ko teg ci yoonu Yàlla. Li sëñ bi daan digle mu koy digal, li sëñ bi daan tere mu koy tere. Ndax ëllëg yépp ay àq la dañ koy layoo. Ki ma la boole loolu loo ko digal loo ko tere. Sëñ Tuubaa nee na wàccoo naag sama borom. Bis penc ñaar la may wax, ma tontu ko ñaar. Ahmadu ma ni Mbàkke loo digaloon jàmm? Ma ne ko ah, digaloon naa leen li nga ma digaloon ma digal leen ko, tere leen li nga ma waxoon ma tere leen. Kon nag ku ko def wàcc nga, ku ko deful tamit man wàcc naa. Loolu nañ ci bàyyi xel te nu góorgóorlu ci taalibe nii nu tudde taalibe du taalibe, te sax nag ci liggéeyal sëriñ bi, te rafetal sëñ Tuubaa ak ñi mu bokkal réew mi. Sëñ Tuubaa kat dafa am ñu mu bokkal diine, am ñu mu bokkal tarixa bi woo leen ñu wuy si ko, am ñu mu bokkal même patrie mennum réew, ko ne mu jëflanteeg yow na rafet. Kon sunu làmmiñ wi dara waru ci génn dem ci lu ñaaw ñu jagleel ko benn jaam bu dee dégg nañu sëñ Tuubaa. Dañu rafetal suñu digganteeg ñi ñu séqal diine, te bëggante te muy dëgg, te liggéeyal sëñ Tuubaa te muy dëgg, te bañ koo teg ci ay làmb te liggéeyal ko ci dëgg. Bëggoon liggéey bi yaatu moo tax mu tasaare mag ñi. Tudd naa fii ay mag, Cheikh Omar Bousso ngi woon fii, sëñ Baara moom ko nekk xam ne diggam ak Kébémer. Bëggoon liggéey bi yaatoo tax sëñ bi tasaare ko àdduna bépp, ay këri sëñ Tuubaa, bëgg yëf yi yaatu. Kon nañ ko ko yaatalal ci anam bi mu bëgg ndax mu rafet.
Wajal maqaami maqaamal murtada nasil fi xidmatin wa ka'saamin asil arami. Wajal maqaami maqaamal murtada nasil fi xidmatin wa ka'saamin asil arami. Anta al-karimu jawaadul murtada xuluqan julli bi nasrika inni yawma suwasami wal Ali wa sahbi ma di suwi qaala watan xataaba xalbi Yàlla maa lahu sallamani. Waaw, dama bëgg nag ñu ñëw jox Sëriñ Abdoulaye Diop Bichri addiyey Sëriñ Bamba. Loolu.
Daal laa bëgg ñu def ko, ku ko Yàlla man loo, kenn ku nekk nga ñëw làmb addiye sëñ Bamba mi fi nekkaloon lislaam ak mag ñu baax ña, ñëw jox ko addiye. Ku ko Yàlla dénk nag ñu ngi lay laaj benn 200, waaye nit mënta def lu mu amul. Ñëw leen jox ko addiye sëñ Bamba, ñëw leen. Ñëw leen jox ko addiye sëñ Bamba. Ku mënta ak si joxante nga dendal rek insha allahu, waaye addiye ji daal bëgg nañu gaa yi joxe ko. Barakallah. Nee na laa tumsikil maala bal anfiq bihi lfuqara min baadi ahlika tahras kulla ridwani inna allati yumsiku l amwala muhtakiran lam yantazir gayra taxsir wa irman. Barakallah. Aw leen góor bi daal xam naa ne
Ndeysaan.
ay muñ defi na de. Bisimilah Ablaye wéy la gaa yaa ñëw.
Tabaarkalla.
Yàlla Yàlla fay ñëpp. Ñu ngi santaat sëñ Saalix bu baax a baax. Yàlla nu Yàlla defal dégg ak topp. Bu góorgóorlu kon ci liñ doon wax ñu dégg ko te fas yéene koo jëfe. Li di murit daal mooy koo xam ni amatul, ndax sëñ Tuubaa nee na murit du moom dara, dara du ko moom. Murit dëgg mooy ku moomul dara. Ah saa dara du ko moom. Waaw, murit dëgg moomul dara, dara du ko moom. Loolu luñ koy déggee, moomul dara, sëñ bee moom lépp. Waaye yow boo mënee denc ci banque bi kay 5 millions te bu ndigalu sëñ bi jibee dara doo ko ci man. Yow nekk boo murit, murit moomul dara. Fi mu ne mag ñi buñ daan joxe hëddiya dañuy buub seen kër, dara du des mag. Sëñ Modou Diaw Paxa da daan buub këram ba mu jeex takk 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 takk, day mujj sax génne lal yi. Waaye balaa weer wi jël si nee na sëñ bi da koy jox a jox ba du xam fu muy nekk. Loo joxe rek la la Yàlla jox. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raziqin. Waaw, loo joxe la la Yàlla jox. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raziqin. Yàlla nee na lu ngeen jëf tam sama jëmm tax ma wuutal leen ca fa ngeen jëfe woon lu ko gën fuuf, gën koo woomal, gën koo sakkan. Li ko waral nag mooy yéen da ngeen di joxe te mënu leen, man ma leen di fay ta man. Jaam bi mënul dara, jaam bi dalay jox tey ba mu yàgg ñu ne la yoratul, léegi rës na daanu na. Jaam bi day joxe tey ba mu yàgg nga ñëw di ko sees bi ne sa waa ji tàggew gi la ko dee na daaw, jóge na fi. Kon jaam bi mënul dara, Yàlla man. Wax Yàlla ni wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raziqin. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajidu inda Allah huwa xayrun wa a'zamu ajra wa astaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim. Yàlla ne li ngeen jiital ci yu baax maa ngi leen ko dencal, dara du ci naax saay, su ngeen ñëwee ma fay leen. Inna alladina yunfiquuna amwalahum billayli wannahaari sirran wa alaniyatan falahum ajruhum inda rabbihim laa xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Yàlla nee na ñi nga xam ne dañuy dépenser seen alal ci yoonu Yàlla di ko def guddi ak bëccëg, lu nëbboog lu feeñ, te nga yëge ni feeñ baax na. Waaw, parce que boo joxee mu feeñ man naa waral yambar mu nay du joxe joxe. Su la gisee ngay joxe mu ni dëgg dëgg nag war naa am jom joxe, man li ma denc ci milliard kii sax maa ko ëpp xaalis di def lii, bu yàggee mu joxe. Yow miy joxe tam bu fekkee dañ caa bëgg sax ñu tudd ko, booy joxe bu yàggee dina la sawar loo ñu koy wax.
Wax nga dëgg de.
Moo tax Yàlla indi ñaari condition yëpp. Waaw, dafa xam nag ni bëlee gën mu jiital bële. Bi lay la ñu ko wax dana waxoon na nëbb ko nag moo gën, guddi gi tamit moo gën. Moo tax mu jiital ñaari baat yow. Boo ko joxee guddi baax na, boo joxee bëccëg baax na, soo ko joxee ci lu nëbbu baax na, soo ko joxee ci lu feeñ it baax na. Ku ko def daal sag payoor man Yàlla maa ko yor, du ma ko dénk kenn, maa lay fayal sama bopp. Daal ni tey àdduna bii moom doo ci tiit mukk, saa boo amee problème ma fajal la. Yow mal xiyaam tam doo jàq mukk, saa boo fa teewee mu jéggal. Moo tax joxe ci yoonu Yàlla baax. Nañ ci góorgóorlu al infaq fi sabilillah, surtout ab murid joxekat lay doon. Murid bu eggagul ci mën a joxe lépp lu mu am, muridam des na. Mag ñi daaw ñu denc dara dara dara, lu ñu yor jox ko sëñ Tuubaa. Sëñ Alsey Njaay dem na ba këram da koo vidé ba mu jeex, mu yeewi waale soxna yi. Soxna yi mu yor sax dañu yeewi naa leen lépp laa yóbbu, bëggatuma dara. Bi mu ñëwee di jooy jooy yi metti, sëñ bi bàyyi ko ba mu dal, sëñ bi ni ko yóbbuwaatal soxna yi te jël ci dund gi loo dunde mën nga koo yóbbu.
Keroog la sëñ bi xaalu ba ni ko innaka la tahdi ila siratin mustaqimin. Ah, foofu la mag ñi nekkoon. Xool leen sëñ Ibrahima Sarr Njaañ bi ko sëñ bi di yónni Saalum. Mbokk yi, loolu yombul. Mbàkke Kajoor ba jañal ca Saalum ñaata kilomètre? Sëñ bi ni kanay jël sama soxna su tedd si ma yoroon, dama koo bëgg a jox sama mbokk mu ñuy wax sëñ Mbàkke soxna mu sëñ Abdul Qadir mu maam Balla Aysa, ba bëggoon ku ma ko fa yóbbul ca Saalum. Mag ñi ko njëkk a wax ñëpp booba yoonu murid taxawagul a tax. Mag ñi ko njëkk a wax ñëpp dañoo gàntal. Ah Mbàkke, ñun kat dañuy bañ a jël bind moo tax, ndax damay ragal sama mbind mi jël. Booba xam-xam rek la ñu comme ko wax nga ni damay bañ a jël bind. Sëñ Ibrahima Sarr Njaañ dégg ko ñëw ni ko soo ma yónnee ma dem. Sëñ bi ni ko mbaa doo jël bind ni sa moroom yi? Mu ne ko dem sa yónneen jaral na ma jël bind yi am yépp ci àdduna nga demal la yónnee. Sëñ bi ni ko kon demal, dinaa la jàngal bind boo xam ne kenn jàng ko ci àdduna, lawhul mahfuus la nekk, dinaa la ko ubbi. Nee na bi mu séqee ay jéego amatul kiiraay diggam ak la nefee lépp la jàkkaarloo. Sëñ bi bindal ko ngërëm teg ci jazaaka yaa xillu Ibrahima mawlaaka, ah xayral jaza wa munaa daarayka mawlaaka. Dañ koy yàq rek nag mbokk yi, dañ koy yàq rek, ñàkk a jàng baaxul. Wal amu ci wal munaa déedéet.
Taarawul.
Déedéet, taarawul, dafa nakira. Wa munaa daarayka, munaa ji dafa laafu ci daaray ngoog sa àdduna ak sa àllaaxira. Wa munaa daarayka awlaaka, awlaaka munaa. Waaw, boo ko demalee ngërëm lim lay Yàlla defal, dina la jox liggéey ñu bët ci sa àdduna ak ci sa àllaaxira. Loolu de amee na ko jàpp te loolu taw fii ko daan may mag ñi. Sëriñ Sugu.
Ah waaye Sugu yow tamit aywa.
Ah, foofu de point la.
Waaw, kon ñu teg. Waaw, li wér te wóor mooy mag ñi fi ñu nekkoon kenn nekku fa. Wallaahi alazim, mag ñi fi ñu nekkoon kenn nekku fa. Léegi nag dafa war ñun ñu nekk fa. Waaye téenoo góorgóorlu ndax tey la jamono gën a neex.
Dëgg la wallaay.
Mag ñi bi ñuy def yii yëpp façon yi amuñu lii ñu am. Ñun ñi fi teew ku ne li ngay am sa baay daaw ko am, ñun ñëpp.
Déedéet.
Bi ñu waxantee dëgg.
Wax nga dëgg waay.
Ñun ñii fi teew ku ne li ngay am ci wërsëg sa baay daaw ko am.
Dëgg wér.
Ah, li ngay dépensé par bis soo yeewoon sa baay ba dem fëgg ko ni ko baay maa ne ci àdduna joxe lii dépense, mu ni la laay sama dund mosuma ko ci am. Waaye ñooñu ëppoon barke.
Dëgg.
Xam nga lu tax? Duñu mooy Yàlla, duñu tooñ, maanu nañ te Yàlla lañ ko daan jox li ñu am.
Tey dundee lu lew.
Tey dundee lu lew. Ñun xaalis bi day bari rek, waaye dara lu ci bari poset la bari rek. Di teg tege tawat yu kenn mën ta faj. Tawat yu kenn mën ta faj rek ndax àq rek la ñuy lekk. Liggéeyloo as gor ba weer wi dee nga yor ko lu bari nekk ci li la neex doo ko fay.
Te denc lu bari.
Di ko dundale sa njaboot. Dakar lu bari yàqu na, surtout Dakar gi ma gën a miin. Bari bari yàqu na. Caaxaan, carte xaalis, naan sàngara, tux, moy, fecci yu bari am na.
Yàq as gor.
Yàq as gor, yàqante, xasante, ŋàññante, feeñal lu ñaaw. Lii rek a xew ci réew mi.
Kon saadix bareetul.
Ah, Soo yoree ñépp ñëw ànd ak yow.
saadix bareetul.
Soo ñàkkee ñu ne xamoon nañ dina ñàkk, daa mos a bëri tiital. Soo feebaree ñu daw. Soo deewee nu fàtte la.
Doy na waar.
Buñ la jéem a jaxasoo yow nga bañ ñu tuumaal. Nii rek la nit ñi di def. Ànduñoo kenn. La sëñ Modou Moustapha taawu sëñ Touba waxoon. Dañuy lekk sa pepp ba noppi fanaan ci sa der. Daal ni sàllaa su fekkoon mbuus laa ku def pepp ci man lépp yullee ko tuuru di seetuma dara bënn nañ sama der bi lu ne wax nañu.
Sëy.
Nit ñi nii rek. Soo ko xamee nag ñooñu war ñoo dox sa digganteeg Yàlla wuti lu baax. Sëñ Mbay Jaxate nee na bul déglu kenn, jëfal. Bul gestu kenn, dawal. Ko dee ñu foog sànni fee del si wax ak ñi fi des. Nit ñi moom ànduloo kenn, bis boo deewee ci armée la ñu commencé snap sax ak di def seen WhatsApp, faale la sax. Seen programme du changé, seen yu nekkul ci yow. Kon nag Yàlla mi nga xal seeta wéetal ci bàmmeel, amal ful lay jëm ci moom bala mu lay soxla. Loolu lu bata bàyyi xel. Góorgóorlu ci taalibe bi mooy jariñ.
Góorgóorlu ci dimbalante. Muritu démb yi dañoo boole woon seen bopp lu nañu man ko. Tey jii ñu bëgg di xiiroo ko ŋaayoo. Na sëñ Tuubaa tege ci kanam ñu jiital ko, sëñ Tuubaa rek kay waaj. Keneen koo naw la mu yor sëñ bee ko tibbal te xaajalul sëñ Tuubaa.
Ma lay Bàmba ngi.
Koo topp la, koo topp rek la mu yor sëñ bee ko compal may ko. Am na ku ni sëñ Tuubaa li nga may mag ñi ni mu bare suñu xëyoon war la nag. Sëñ Tuubaa ni ko li ma maye li muy bëri bëri ngeen dégg maa may diw maa may diw, mu ngi mel ni gor su wàccoo, soo wàccoo ba mu génn ndax di nga xiifaat ba mu jaral lekk sa wàcc. Ñu ni ko déedéet, mu ne noonu la mel, li ma maye noonu laa ko def, da ko seexlu sax. Ne yii ñuy wax yëpp sëñ Tuubaa wutut yii ñuy wut, Yàlla la wut ak yenam toom ak alquran ak yëkkati islam. Dundam gépp souffrance la dem, tasaare na islam. Li mu bëggoon réussir na mission, teraanga rek la ñu bàyyeel. Kon buñ ko ci wor, wor ko ci mooy mu wóolu ni ci teraangaam ngay dunde lii lépp te mënoo koo delloo ci yi mu gënoon a bëgg. Sëñ Tuubaa li mu bëggoon alquran la. Nañu xeex pour suñu doom yi xam alquran man ko doole leen, lii la sëñ bi bëgg. Keroog bi mu wàccee liggéey bi ko sëñ Moussa Kay jooy, dañu naa ko jooyle alxuraan. Daal ni moo ko dee ci foog ay junneem di def ci yow alxuraan mbaa ci gëléem te def la koomum jamonoom, ku ko fi xam na ma ko wax. Mbaakol di bind di ko yót, Saalum di bind di ko yót, Gànnaar di bind di ko yót, muy jëndi móol di ca rax. Soo féetewoo di ko bindal, mu féetewoo di la dundal. Soo koy bayal di ko bindal, muy sàkko ñuy bay di la jox. Ñi la bëggoon alxuraan.
Waaw.
Lalam yépp alxuraan la ci daan sëf. Alxuraan lay téye ci loxoom bu tedd bi, alxuraan la daan yëkkati. Am na benn naar bu ni ndegam sëñ Bàmba ci àdduna, maa ngi jël sama alxuraan di ko yót ndax moo xam àq alxuraan. Moom rekk xamoon àq alxuraan. Loxo bi la koy teg di ko fóon. Yenant bi la defoon muy référence am ci lépp. Mag nuyu na ko fii ci njaarim, mag nuyu na sëñ Tuubaa. Sëñ bi ni tur wa, mu ne ko Muhammad. Sëñ bi ni ko sa wéjuru góor, mu ne ko Abdullahi. Sëñ bi ni ku jigéen ka nag, mu ne Amina. Sëñ bi ni ko foo bàyyi ko, mu ni Madina gee ca Saalum. Sëñ bi ni bërëb dugg ci biir keesam di génne jàllaabe yeeg téere yeeg xaalis bi di ko xëpp, nekk ci jël di ko xëpp di ko xëpp ba mag ñee daw. Bi mu duggaatee ni ko gaawal dafa nekk ci xaal, génnal kër gi.
Rasulullah la bëgg.
Mu génnaat ñëw naan anam, ñu naan ko dem na, mu naan ak nuroo nuroo na lool, nuroo na lool.
Cey.
Rasulullah la bëgg.
Oh.
Kon sëñ bi yanant bi la daan dund, moom la bëgg.
Allahu alayhi wa sallam.
Alxuraan la def xaritam, moom lay yëkkati fu mu toll. Diine ji taxoon mu daj li mu daj ci coona. Ñun rek ñoo koy bànneexoo. Comme nag baal nañu bànneex bi ñu koy bànneexoo, bu ñu ko ci war waay.
Waaw waaw.
Liggéeyu sëñ Tuubaa yi warta tardé, dañ ko ko jox.
Déedéet.
Alal ji ñuy korkoral di denc, ko dee sa doom caaxaan.
Waaw waaw. Dëgg de.
Bàyyi ci banque bi ay milliards, yaa ci dee doo ci jariñu, gaaw def ci lu baax am tuyaaba bala ngaa dem. Nga denc koy korkoral di yokk, boo deewee sa doom yi di ko duggee Grand Théâtre di baatare musicien.
Nga dëgg de.
Loolu du xalaat kat, dañu gaaw jox ko Yàlla. Dañ def ko foo xam ni ku ko fa def bu ëllëgee doo silmaxa, doo réer, doo gëlëm ci bis penc ba. Te wax naa ak ñoom, wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'isatan danka wa nahsuruhu yawmal qiyamati a'ma. Day gumba. Képp koo xam ni yor nga sama teraanga man Yàlla ma jox la ko, nga wan ginnaaw ndigal yi ma joxe, alxuraan, jumaa, néegu Yàlla yu baax, duma la wax dara, waaye boo dekkee dama lay silmaxloo. Àdduna yàggul, nanu def lu baax, nanu roy ci li sëñ bi bëgg ku ko roy, nanu bëggante, nanu liggéey. Sëñ Muntaxa mii di sëñ Tuubaa, université 37 milliards war nañu yoon, daa bëgg nu wuti xam-xam.
Jàng rek.
Université 37 milliards war na yoon. Xam ngeen université bee sëñ Muntaxa du fa dem di jàng.
Déedéet.
Ndax moom la mu war a xam-xam na ko ba noppi. Ku àgg ci 90 atam dina ca dem di jàng. La mu war a xam-xam na ko, ñun la koy defal. Ak sëñ Tuubaa xam ni yoon wi xam-xam a koy fondé. Lii muy mel ba nga xam ni tey ñëpp a koy laaj ci solution. Gisu leen ci wenn weer, seetluwu leen waa Proche-Orient ñëw seet si, waa Moyen-Orient, waa Asie, Arabie Saoudite ñëw ci benn weer, waa Russie ak Ukraine ci wenn weer, def ay délégation. Ah, Ci benn jamono. Ku ne di ñëw di laaj si ci moom solution ñaan.
Ci année 22.
Ah, lépp ci 2022.
Amoon na fi.
Te 1922 ba Makka Madina jaaxle, Sëñ Tuubaa lañ demoon jaaree. 100 ans exactement amaat ñu ñëw ci Sëñ Muntaxa.
Hop, loolu mooy solution.
Dañu dellu si.
Mooy solution de.
Moom l'islam bi la toogal, Sëñ Tuubaa mi nga toogal lépp l'islam la. Yëkkati islam a nekkoon biram. Kon nañu nekk ci loolu. Temps bi yàggul. Adduna lu gàtt la. Te ko fi yàgg léegi nga màgget jeexal. Ibnu Duray téere bu rafet boobu. Nee na innal jadidayni iza mastawlaya ala jadidin atnayaahu lil bila.
Te muy dëgg.
Nee na ña guddeeg bëccëg bu ko fi yàgg a fekk ñu yàgg la fee fekk léegi nga ràpp léegi nga jeex.
Ak wér.
Léeg-léeg nga gis nit saa waay xam nga mu ko daa màgget léegi xam nga ni dee ci nga jëm. Ñu ngi waaxu jëm ci sunu bàmmeel amul dëkku dëkku. Ana mag ñu baax ñi ñuy waxtaane. Kii wéy juróom wa sëñ Murtada lépp islam def na ko. Ba bi muy génn àdduna julleem da nga koy yërëm. Dem na ba ay plus de 80 ans di yéeg ci avion yi ni l'islam jaral na ko ngir am ko tuub dugg ci yërmande yanam. Dundam gépp di yeewi di paasal ñépp di leen yóbbu ci suuf yépp pour ñu tasaare islam. Waaye tey liggéey bi fay na. Bërki démb laa jógee Côte d'Ivoire ci màggalu borom Daaru Muxti Maam Thierno maa ko doon waxtaan. Ba ma ñëwee mbokk yi dañu bëgg nga def une conférence en arabe, en wolof et en français. Waaw, ma defal leen waxtaan. Mais bi ma defee une conférence en français, bi ma paree le discours que j'ai tenu, am naa ay invités ivoiriens yoo xam ni nee nañu vraiment ça nous intéresse. Lii rek ay dëgg ñoom ivoiriens yi. Kon liggéey baa ngi li des ci yoon bi ñu war ko liggéey dafa bari. Waaye wax naa ko benn année ci Amérique, fekk ñu yóbbu ma dëkk bu ñuy wax Saint-Louis, Missouri, ñu ma fa conférence loo 5 septembre. Man leen léegi at mu jot ñun ñooy ñëw, ñooy lekk-lekk gi, ñooy tànt tànt yi, nag yi ñoo ko séddoo nun la, ñoo fi waxtaanaat nun, les mêmes personnes ñooy jàng, bu ñu paree fantasiru dajale suñu addiya. Mais luñ ci liggéey, liggéey bi mooy fexe ba doomi réew mii ñu tuubal leen ñu xam islam.
Waaw.
Fexe ba waxtaan ak ñoom ci discours, wax leen idéologie Sëñ Tuuba ak doctrine am ñu xam ko. Ku tuuba ci dugg ñu accompagner la, bañ laa seetaan, di la wax yoon yi ba nga xam gën a bëgg. Mais lii liggéey bi. Mais léegi defuñu noonu. At mu jot nga tànt woote mënoo cee dugal kenn. Ñi médiocre la ñuy jiital. Bu ñu toogee war a jox ku am xam-xam mu wax ak nit ñi delloo si leen te am discours, ñu teg ko fa ni ñu woo benn géeru bu lay tàggal sa maam ak sa bopp rek.
Waaw, wax nga dëgg de.
Kon bu ñu wor sëriñ bi, li nu yor sëñ benn ko jox nañ ko ci liggéeyalal ci lislaam. Liggéey boobu dara weesu ci jub. Ku ci ne fa nga nekkati bu la fa kenn gën a jub yow murit bi, bu la fa kenn gën a fonk jumaa ja jàkka ja yow murit bi, bu la fa gën a génn kenn gën a wóor ci buñ la dénkee wax ak alal yow murit bi, bu la fa kenn gën a fonk ay wéejuram yow murit bi, bu la fa kenn gën a dëggal yow murit bi.
Wax nga dëgg de.
Lii mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Waaye koo digaaleel war ko. Kees buñ la dénk nga naax sa ayal te nekk li la neex. Koo bokkal gox saboote ko tooñ ko, bu fayoo nga ni ko dangaa bañ sama yoon, bañu ko yow la bañ. Dañu jàngale waat Sëñ Tuubaa ci anam bi nga xam moom la mérité.
Wax nga dëgg de.
Waaw, ñu ngi sant di gërëm waa kër gi yëpp, di ziyaare ñëpp, di ko jaarale ci sunu sang bi Sëriñ Abdul Muhaymin mu Sëriñ Mouhamadul Mourtada, mu nuyul nu sunu kilifa yëpp, di ziyaare Chérif, di ko jox cër bi ko Yàlla jox, di ko tatagal ci biir njabootam, di nuyu sëñ Saalix ak mbokkam yëpp, waa kër sëñ Xaadim Awa Ba.
Sëñ Sougou de moom. Sëñ Sugu, waaw, moom da la ñuy xaar.
Waaw, dama doon wax ni sëñ Sugu.
Su ko bàyyi
Waaw, sugu yi dañoo bari nag, xaw ma ban sugu nga xam. Ah, sëñ Jéeri waa daan ngay wax. Waaw, sëñ Jéeri waa daan moom. Waaw, sëñ Jéeri waa daan moom rek mënees na cee xamee ni sëñ Tuubaa kenn la. Sëñ Jéeri, waaw, ndax moom liggéeyal na Yàlla ba Yàlla xamal ko ni soo génnee àdduna suufu Tuubaa ci nga war a tëdd. Waaw, soo génnee àdduna suufu Tuubaa ci nga war a tëdd. Mu dajale njabootu boppam, damay wax ak yéen ci loo xam ni liggéeyal naa sama borom ba mu xamal ma. Nee na su ma génnee àdduna Tuubaa lay tëdd li ma ko liggéey. Léegi nag pour ma wan leen ni sëñ Tuubaa mel, xam ngeen dafa jaboote njaboot bu bari, da ko gëm ci seex kenn xamutuma toll. Waaye saa su ma génnee àdduna Su leen waxee nañ ma indi Touba, xam leen ni sëñ Touba waay. Su leen waxee feneen nag, bu leen neexee dem feneen jëm. Waaye ba mu génnee àdduna, sëñ Touba moo ni tëll bunt ba génn. Sëñ Jéeri tàgge nañ ma ko léegi, nañ ma ko indil Touba mu wéttali sëñ Paate Amar.
Cey.
Nañ ma ko indil fii la war a tëdd sëñ Jéeri waa daal.
Cey.
Doom ji ñuy wax sëñ Ahmad Tasrif Sougou, sëñ Touba nee na suñu duggee aljana turam laa fay yore, Ahmad Tasrif la. Moo sëñ Touba ko yaral boppam. Sëñ Jéeri tudde na sëñ Touba lu jige 10 doom te gisagul sëñ Touba. Waaw, xanaa kooko gën a yéeme ñëpp. 10 doom yu góor nga tudde ko sëñ Touba ak juróom benn doomu jigéen nga tudde ko Maam Jaara wéejuram te gisagoo sëñ Touba.
Cey.
Ki nga koy tudde ko mu doon mu ni mooy àtte jamono.
Teel na abonné de.
Teel naa koo gëm, mooy àtte jamono. Waaw, di ko tudde ak njabootam. Bi sëñ bi demee ci géej gi, avant muy ñëw, bi ñu boccee dugub ji ba teg ko, dafa reetaan moom sëñ Jéeri, daal ni sunu borom xamal na ma ni dugub ji ñi bocc Cheikh Mat Bamba dina ci mus.
Mais léegi mu ñëw nag.
Wallaay dina ci mus la wax. 1902 la ci la sëñ Touba ñëw, 11 novembre 1902. Def wërëm boobu.
Waaw.
Ñu door a xam ne lii la sëñ Jéeri waa daan sugu doon wax. Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nettali na ci téeréem, nee na am na genn suba sëñ Jéeri waa daan ni ma Mouhamadou Lamine Diop, ma ni Mbàkke, démb de moom nelawuma benn yoon. Ma ni ko ah, lu ko waral? Mu ni démb waa asxaabul badar ñoo fi ñëwoon di ziyaare sëñ Tuubaa ci guddi gi. Bi ñu ñëwee nag ziyaar ko bay dellu, fas yi ñu waroon seen gawar gi dajee am fas wu maroon bëgg a naan, ñu koy wëgg. Ñu ñëwoon ci teenu njaarim bi, maa leen doon jàppale ci wëgg bi di ko may. Daal ni ko sax boo demee di nga gis ci pindu teen bi fu ci toj, fas bi tànkam la ci wéq, looloo ko toj, demal nga xool. Sëñ Mour Lamine Diop Dagana bi demee xool ko, wallaahi asim noonu la demee. Mu ne waaye loolu waaraguma woon sax, bi ma toogee ba yoor yoor di jot la ma sëñ Touba woo ba mu wuyu ko ci biir, sëñ bi jox ma genn xasida ni ma démb laa ko taalif, yóbbu ko ci fere yi, démb asxaabul badar ñëwoon di ma siyaare ma woyal leen.
Cey.
Ñooñu beneen affaire ma nga ciy gëmi sëñ Touba, ñooñu ko toppoon nekk ay taalibe. Waaw, fekk sax ma doon wax beneen sëñ sugu boo xam ni kër sëriñ son yi bu la nekkoon. Moom dafa tëdd guddi gént sëñ son yi bi ni ko daggal sa baaraam.
Waaw.
Mu xëy suba dagg baaraam.
Waaw. Cey.
Ñëw ne ko Mbàkke, yaa waxoon ma dagg ko, dagg naa ko, ndax saytaane du jël seen jëmm. Yonent bi nee na ku ko gént moom nga gént, yéen a ko fi wutu. Waaw, dagg naa ko. Sëñ son yi bu ni déedéet. Kon seen gëm foofu la tolloo. Kon nañ ci bàyyi xel. Taalibe day gëm sëriñam bëgg boo xam du koy gën a lépp, jox ko léppam, du calculer. Ndax bii taalibe ñu indi moom muy taalibe cartésien baaxul. Baaxul de.
Mooy.
Pourquoi? Parce que ah, pour ma def nangam il faut que. Déedéet, yooyu jëmul ci mbiru Yàlla. Yàlla da ngay gëm rek wala nga wet. Mais boo bëggee teg raisonnement doo dem, ndax logique amu ci. Il n'y a pas de logique en Cheikhoul Khadim. On ne peut pas y trouver une logique. Ah, c'est la foi. Il y a un grand philosophe allemand du nom d'Emmanuel Kant. Il disait quelque part: j'ai limité ma raison pour faire place à la foi. Il avait parfaitement raison. J'ai limité ma raison pour faire place à la foi. Parce qu'on ne peut pas avoir une foi sans pour autant contrôler sa raison, limiter sa raison. Il y a certaines vérités qui ne se comprennent pas. Kon vérité, raison daal sëñ duggul ci loolu. Gëm da ngay gëm rek. Waaye bu ko jox dalay nax. Ah, yooyu moo tax de léegi nit ñi bu ko jox, ah, ndayam gënul sa nday ak dalay nax ak lu tax ma koy toogal ci suuf maa bañ nangam nag te boo ko defee doo dem. Yenantu Yàlla Musaa alayhi salaam yenantu la, doomu aadama la. Bi muy jéggi ci Maqdis, Yàlla dani ko faxla'na alayka innaka bil waadil muqaddasi tuwa. Yow mbindeef mu ne ko summil sa dàll, pàkk bi nga joggi dama koo laabal, dama am secret, dama ko war naan bu ci dox ak dàll. Yàlla daa am ay gaayam, am ay place am. Nit ñi yemuñu, daraja yi yemuñu. Unzur kayfa fadalna ba'dahum ala al-ba'd wala laaxiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila.
Wallaay wallaay wallaay.
Yàlla ko wax Moustapha.
Wallaay.
Maa gënal nit ñi ci ñenn ñi. Yenn suuf yi gën yenn yi, suuf gënante na. Ndax su may tabax Dama dem jël suufu géej, suuf sale ci mbedd mii di ko tabaxee sama kër. Géej ga laay wuti suuf, suuf soosu la.
Te suuf suuf la.
Te suuf suuf la. Gënantee tax loolu am. Am na kook bu jaaree ci mbedd mii kenn du ko yëg. Bu fi Macky Sall doon jaar léegi ñu téye circulation bi, kenn dootul jàll ba mu def. Te nit la may nit.
Waaw.
Day nelaw may nelaw.
Waaw.
Day lekk may lekk, nit rek may. Mais njiit ji mu nekk tax loolu am. Ah, am na koo xam ne li muy am par bis ci wàllu wërsëg, yow mën nga koo am ci benn heure. Am koo xam ni li nga am ci sa dundu gépp mu ngi koy am ci benn minute. Yàlla sax noonu la defee wërsëg yi, kon yemalewul dara. Lu ne am na njiit, lu nekk am manante, kon nit ñi yemuñu. Bàyyi leen naan duma topp diw parce que gënuma, yooyu wax yi tàpp la. Duma ko def parce que ak comment, pourquoi, duggul ci foi gëm Yàlla. Yàlla bi muy wax ñi gëm dañu alif laam miim zalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqin alladina yuminuuna bil ghaybi. Ñu la de doo caa teg wa yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuuna salaata wa mimma razaqnahum yunfiquun Walladina yuminuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil axirati hum yuqinuun ulaika ala hudan min rabbihim ulaika humul muflihun.
Suba xanaa kontaan nga.
Cheikh Ibra.
Kon gaa yi dëgg mooy ñiy gëm ci xaybu, dañu ci bàyyi xel.
May ko ko fii rek.
Yàlla na Yàlla faj aajo yëpp.
Tubaarkalla.
Yàlla na Yàlla gën ñoo teg ci yoonu njub.
Amiin amiin.
Waaw. Damay bañ a daanu man, moo may daane la tax.
Ñëw ci tuuti.
Man maay bañ a daanu man.
Ñëw ci tuuti rek.
Xam nga ku ne daa am rabi ndëpp, man Cheikh Rafa lay sama rabi ndëpp. Man tudde naa ko doom, ñi may àndal ñëpp xam nañ ñaa mel ci moom.
Waaw.
Waaw, dama ko gëm. Xam naa benn xissa laa ciy wax te tëje ko.
Xel rek, waaw waaw.
Benn wax laa ciy wax te tëje ko. Pour ñu joxaat ko bu baax wor ma. Ñu royaat bu baax ci jàngaleem. Ñu royaat bu baax ci taalibeem. Ñu royaat bu baax ci mahabbaam, bëggam ci Sëñ Tuubaa, ndax lii moo ñuy jariñ. Sëriñ Modou Diaw Paxa.
Waaw.
Sëriñ Modou Diaw Paxa. Waaw, sëñ Modou Diaw Paxa.
Déet bàyyi.
Sëriñ Modou Diaw Paxa, ñu déglu li may wax.
Bu leen débordé.
Waaw.
Ngeen xam ne alim bu mag la, aarif bu mag la, wàllu bu mag la.
Sëñ Modou Diop Paxa.
Waaw, wàllu bu mag a mag la. Nee na dafa am bis sëñ bi ma koy laaj mbiru wàllu yi. Sëñ bi ni ma booy lim wàllu yi nanga ci boole sa bopp.
Moom sëñ Ahmadou Diop Paxa.
Sëñ Ahmadou Diaw Paxa. Ma koy laaj wàllu yi, nee na sëñ Tuubaa ni ma boo leen di lim nanga ci boole sa bopp.
Cey.
Nee na ma daal di ah kon Modou Diaw Paxa wàllu yi la, ndax yaa ko wax. Sëñ bi ni ko waaw. Nee na ma di ci suuf ni ko Cerno Birahim. Nee na sëñ bi ni ma faral turam. Cerno Birahim moo ëpp doole wàllu yi, ndax ëllëg fi ma yàllay faye man Ahmadu lay faye Cerno.
Cey.
Nee na mu rëdd ni kon Cheikh Ibra Fall wàllu yi la. Sëñ bi ni ko faral turam moo ëpp doole wàllu yi. Cheikh Ibra Fall keneen ku mu bokkaloon jamono ku dul man mooy àtte jamono jot.
Cey.
Cheikh Ibra xattu rijaal. Cheikh Ibra xattu salma jaal.
Innakal kamal.
Cheikh Ibra innakal kamal wasalta aqal lisil jalal. Ibrahima Fall, Ibrahima Fall, Ibrahima Fall lam yasal. Def leen ni ñu màggal maami Sëriñ Modou Mbenda Fall. Cheikh Ibrahima Fall nar na ko doomi Jaara may. Cheikh Ibra Fall leeral na boppu Jaara tey waykat wa Samba Jaara moo tax dana mbay bax baxi.
Jërëjëf. Mu ni ko faral turam. Ni ko Ibra Fall beneen jamono bu mu nekkoon bu ma nekkul man sëñ Tuubaa mooy àtte jamono ji. Mu daal di rëddiwaat ci suuf ni ko kon far naa turam. Sëñ Mandumbe Xabbaan nag sëñ bi ni ko faral turam moo ëpp doole wàllu yi, ndax murit saadiq la. Ni ko te murit saadiq moo ëpp doole wàllu yi. Murit ni ko maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam nag, sëñ bi ni ko faral turam, Cheikh Anta àjjana laa ko fekkoon, fa laa koy fekkaat. Sëñ Modou Diaw Paxa moo tax ma ni wàllu yi la. Sëñ Modou Diaw Paxa nee na dama nuyu si sëriñ bi waxtu yoor yoor. Bi ma ñëwee bay toog rek, nee na sëriñ bi ni ma Modou Diaw jugal jugal foofu.
Nee na ma xaw a jaaxle, mu jugal foofu, bul toog foofu, xanaa xamoo fii nga toog bëgg a wax ak man, Iblis fi la toogoon léegi di wax ak man.
Cey.
Iblis fi la toogoon léegi di wax ak man, jugal foofu. Nee na ma ni ñokket daal ni alhamdulilah. Sëñ bi ni ko dama laa gërëm lool, bëgguma nga toog ci place Iblis moo tax. Nee na muy alhamdulilah, kon ba ma amee sëriñ ba may fegal place Iblis. Daal di toog ne la ci wet. Sëñ bi ni ko Iblis topp na ma ñetti jataay dema ñaan ci sama njaboot ñu ko wéttali buy dem safara. Mu ni waaye yëpp dama ko gàntal. Ni ko man ñi ma liggéeyal jëme leen ci yenant bi amoo ci wàll, samay murit amoo ci wàll. Mu ni waaye Iblis ku dëgër la, dëgër gee tax musta bàyyi di ma topp yi ñaan rek. Ni ko waaye tey lay door a am li mu bëgg ci man. Mujj naa ko may ñett ci sama njaboot ñu ko war a wéttali buy dem safaan ba.
Ëpp naa def de.
Ah, sëñ Modou Diaw ne ni teg ko yàgg, mu ne ko Mbàkke de buñ ko sañee xam ñoo ko may. Sëñ bi ni may naa ko jigéen ju ni man la yaakaar sëñ Tuuba te nanguwut a sëy te Yàlla tax. Mu ni ak kan? Sëñ bi ni ko may naa ko tam mag mu ni man la yaakaar te nanguwut a jaamu Yàlla. Mu ni ko ak kan? Sëñ bi ni may naa ko tam ndaw lu ni man la yaakaar te nanguwut a liggéey. Ñii de dinañ wéttali Iblis ca safaan ba bu xëy dem.
Ëpp naa def de.
Mais bi ko sëñ bi waxee ba àggal, sëñ Modou Diaw ni tekk rek.
Ak Cheikh Aljuma Ba.
Waaw, rakku Seex Aljuma Ba gett ardo.
Waa kër Cheikh.
Waa këram, waa kër Sam, masha Allah. Waaw, wàllu bu mag a
Sëñ Cheikh Ba.
Waa kër maam Cheikh Sadié Mbaye, magi Cheikh Abdoul Karim Mbaye, Cheikh Samba Diarra Mbaye. Cheikh Sadié Mbaye la sëñ Touba tuddoon Seydul Asrar.
Bismillah.
Waaw, Seydul Asrar la ko sëñ Touba daan woowe. Ñi xam secret yeeg asrar yi ñuy wax, nee na mooy seen sang Seydul Asrar la ko sëñ Touba daan woowe. Day dëggalaat li ma wax léegi Cheikh Rafal. Noonu la Cheikh Sadié Mbaye ni la Yàlla maye ci asrar, gisuma ko ci ku la ñaareel. Na nga toog di ci liggéeyal sa borom, di ci faj aajo. Waaye nag ku la soxla ci asraar ak ku mu doon, lu mu rëy rëy màqaama la fekk si, ndax li nga yor. Waaw, ba mu des ñaar. Ñaar koo ci yëkkati, man Ahmadu nga yëkkati. Ko la soxla na la fekk si, nga dimbali ko. Ba mu des ñaar. Ñaar ñii koo ci yëkkati, saa jéey mbaa man ñii nga yëkkati. Ni ko Mbàkke bëgg naa xam ñan ñaar la. Mu ne ko Cerno Birahim ak Ibra Fall. Ku dul ñooñu bu la soxlaa na ñëw, waaye ñoom ñaar koo ci yëkkati man nga yëkkati. Xam nga noo ma yëkkatee? Mu ni bëgg naa koo xam. Mu ni Seex Sadio Mbay, Cerno dama koo bëgg ba far di moom, Ibra Fall dama bëgg ba far di man. Koo ci yëkkati man nga yëkkati. Kon ñoom seen maam moom, Borom caap yi moom, xaw ma ku ko xamul, waaye amul morom moom Cheikh Sadio.
Wallaay wallaay wallaay. Ndeysaan.
Te moo yóbbu sëñ Abdul Karim Cheikh Samba Diarra Mbaye moo ko joxoon sëñ bi. Waaw, maa ngi woon ci lan?
Waaw, yaa ngi woon ci Cheikh Ibra de xanaa.
Am na lu ma doon wax de. Ah, sëñ Modou Diaw Paxa. Waaw, ak lan laa ci waxoon? Fàtte ngeen ma xaar. Déedéet, weesu woon naa ko. Waaw kay, dani ko may naa ko moom Iblis mag mu ni man la yaakaar te nanguwute jaamu Yàlla. May naa ko jigéen ju ni man la yaakaar te nanguwute sëy te Yàlla tax. May naa ko ndaw lu ni man la yaakaar te nanguwute liggéey. Iblis nee na ñii dinañ ko wéttali sawar. Dañ Modou Diaw ni tekk ba mu yàgg, mu ne ko li ngay mag rek a ma jaaxal, li ngay mag rek. Mu ne ko doom la jaaxale. Mu ne ko bu fekkul woon doo mag dinaa la wax sama xalaat de, waaye sañu ma ko ndax li ngay mag. Mu ne ko may naa la, waxal sa xalaat. Mu ne ko damaa yaakaaroon ne waroo may dara Iblis ci sa njaboot, ndax yow bi nga jógee yenant bi rek nga dànd di ko liggéeyal, te yenant bi Yàllaa ko yebal mu gën ci mbindéef, te Iblis daa waat diggam ak borom ni ëllëg dina dévier, dina dëpp ñu bari yóbbu leen safaan, te loolu warta am dëgg. Ndax su amee dëggam jooju ci njabootu yenant bi, bu ëllëgee ndamam lay nekk te du nekk ndamu yenant bi. Te yow ndamu yenant bi nga war a am, ndax yaa wuutu yenant bi di Xaadimu Rasuul. Kon waru woon koo may dara ci sa njaboot. Su la ko fekkee woon dara doo ko jox Iblis.
Waaw.
Ndax mag ñi Ëllëg dinañ la yaakaar te duñu wër wér wér bu mag bu ñu jaamoo seen borom. Ndaw ñi dinañ la yaakaar te du ñëpp ay mën a am liggéey ëllëg. Jigéen ñi dinañ la yaakaar te ñëpp duñu am borom kër ngir sëy. Su ma ko fekkee woon doo ko may dara Mbàkke. Rek sëñ Tuubaa ànd ak xaal jooju muy àndal ni bërëb waaxu ubbi buntam fatu ci biir. Bàyyi ko mu toog ba mu yàgg sëñ Tuubaa ne jalañ génnaa ni ko Modou Diaw sa wax ji dëgg la, nangu naa ko. Bi ma jógee léegi dama doon xool lu may def ba dabaat ko, waaye Iblis saay-saay bu gaaw tànk la. Jot naa bëgg a dëgmal Gabon, mu nga ci buntu Gabon, waaye damaa far yónni Ibra Fall daf na ko ba nangu li ma ko joxoon delloo ma. Asalaamaaleykum.
Barakallah.